Mbokki jullit yi, rawatina mbokki talibe yi, émission bu am solo lool, ñëpp di ko xaar ci njabootu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké, muy Foo Jaar ak Moom social Majmahun Nurayni. Indil leen émission bu am solo bu yees peq nga jàkkaarloog télévision bi tous les dimanches. Nan ngay def? Da ngay def dugg ci compte YouTube bi social Majmahun Nurayni, nga janoog émission bi Foo Jaar ak Moom ci mbooleem donga tarbiya Sëriñ Saliou. Da ngay toog expliquer li nga xamante ni moom nga jaar ak Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou, di ngay doon ndaw ñëw ci daara ji jàngal Alxuraan, dem ba nekk imam wala nga nekk jëwriñ. Gannaaw bi nga yeewi ko itam sëb liggéey, gannaaw bi nga jógee ci daara ji, naka la lépp demee, mu nekk jaar-jaar yu am solo mbokk yi bu ñëpp di xaar social Majmahun Nurayni. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Majmahun Nurayni social, mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Foo Jaar ak Moom, di émission bu am solo boo xam ne social Majmahun Nurayni ñu ngi koy doxal. Émission boobu nag ñu ciy ànd ak kàngam yi nga xam ne dund nañoo ak Serigne Saliou ci njëlbeenu tàmbalik liggéey ak Serigne Touba ba ñu doone ay kilifa tey toog mën koo nettali nit ñi mën koo jariñoo. Te jii nag Foo Jaar ak Moom am gan goo xam ne mention spéciale lay doon, koo xam ne yaakaar naa ko gis imaasam baa nga diggu kàddoom xam ko ci keppaaruk Serigne Saliou ngirug dëggal, fonkoon ko lool, joxoon ko léppam, xamoon lu xamoon nag lu bërim ci moom. Yaakaar naa tey ñi nga xam ne ñooy safoo émission bi bu ñu ko seetaanee seen xol dana sedd. Kon bu ko defee ñu ngi fii ci Jannatul Mahwa feggoog Baye Moussa Niang moom Serigne Saliou, nu fas yéenee ànd ak moom ci seen émission bi nga xam ne nag moom lañ tuddee Foo Jaar ak Moom. Baye Moussa, ñu ngi lay dalal nga nuyoo ñu tàmbali liggéey bi incha allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Boo gisee ma jëkkee loolu, man sama lépp ak cant la. Looloo tax bala maa sori ci wax ji damay sant Serigne Saliou ba noppi. Noo ngi sant Serigne Mountakha, xalifa général de Mouride, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ak i rakkam, di leen ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Xam naa sax li may wax, wax ji sama wax bariwut, waaye nag buñ ma laajee ci Serigne Saliou moom dinaa ci sawar te dinaa ci wax. Loolu mooy samay wax. Bisimilah.
Waaw koy, jërëjëf Baye Moussa ci nuyoo la bu matale bu am solo bi nga xam ne nuyu nga ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo safoo seen émission bi nga xam ne mooy Foo Jaar ak Moom. Baye Moussa, xam naa kon suñ première question rek day jëm ci buñ bëggoon a xam cosaanul Baye Moussa lu mu doon, lu mu ñu ciy leeral cosaanul Baye Moussa ak ay waajuram.
Waaw, moom de noo ngi nuyu itam mboolem ku jaar Serigne Saliou te jaar ci moom, ñi nekk xel ko mag ña fa jëkkan nga ñëpp, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Man de sama cosaan jafewut a xam, ndax sama digg sëriñ bi itam li ma ci xam lépp mën naa ko wax. Mbirum bu dee mbirum baati nag sëriñ bee ko xam, waaye man sëriñ si moom xam naa ko. La ci des itam mooy man de sëriñ bi 1948 laa jébbalu ci moom. 48 laa jébbalu ci moom. Njébbal ga itam la ko waral moo booba sëriñ bi da daa ñëw suñu dëkk di fa gane ci ko ñuy wax sëriñ Matar Jarna Ñang. Bu ñëwee suñ nu nga dëkkee ci côté bi, mu nga dëkk ci côté bee, waaye nag man damaa yàgg a taq ca Baye Matar moomee. Bu ma yaree ginaar rek daw yët ko ne ko man yaay sab sëriñ. Di ko def, di ko def ba am benn bis sëriñ bi jégg ba tàkkusaan mu ànd ak moom yoruk satala, ànd ak moom di doxantu. Ba ma leen séenee ma daal di dagu, daal di wuti leen. Ba ma egg see ba jegg si sëñ Baye Matar ne ko keede ci kër yële la dëkk, waaye dafa maa taq, day def ginaar gu mu yar rek indil ma ne yaay saab sëriñ, waaye nag man matuma sëriñ, yow yaay ki matub sëriñ, ma bëgg mu daal di jébbuli ci yow. Ma daal dina groupe daal di jébbuli ci moom. Mu wax ma ni ñuy jébbuloo, ma daal di jébbuli ci moom. Mu daal di ne ma Bu ngoonee na nga ñëw ci kër ga, ci kër Baye Matar na nga fa ñëw, bu ngoonee sa kër Baye Matar na nga fa ñëw. Ma daal delluwaat ci kër ga, daal di ne man sama baay jébul naa ci jébul sëñ Baye Matar, boole na ma ak sëñ ba, jébul naa ci sëñ bi. Mu ne ah, def nga lu ma neex de. Yàlla dogal foofee nga xam ne fa la sëñ bi doon jàppe, Baye Matar def ca xamukaay, samp fa bant. Bu Yàlla dogalee ay jamono yële yu yàgg, ba tubaab yi di wër forage bu ñu def Ndugubeen ci tund wa, dañoo wër wër fu ñu gis duñu gisuñu fenn. Si tubaab yi ñëw ne nun de danoo jaaxal ndax danoo wër wër gisuñu fu ñu defum ndox, ndax ndox mi daa sori. Ba Yàlla dogal yeneen tubaab ñëw fa, ba ñëwee bañ seetee daal di ne fii de ku fi gas da nga bët baa ngi fii, ku fi gas da nga dana bën te dana neex. Foofa mooy fa forage ba ne léegi. Forage ba ma ngay dox lu war a mat 30 kilomètres yoo xam ne dana wër mboolem luy tund ndogal wa. Ba fi ñu toll moo fa ne, lu fa dolli ko dafa dolli ko, ay forage boobu moo nekk ci réew mi ba tey. Yàlla dogal ñu toog ba reer jot, ma dem ca Baye Matar. Baye Matar, sëñ bi daal ne waaw, ana gone googu jébbul woon ci man? Sëñ bi ne ko ñëw na de, ma nga toog nee. Mu ne woo ko mu ñëw. Booba da ko wutal néegu boppam bi muy tëdd, bokkul beneen néeg bi mu ko wutal. Mu ne ko woo ko mu ñëw, ma ñëw toog nee. Sëñ bi ne yow yaa jébbalu ci mu ne waaw, mu ne noo tudd? Mu ne ko man de Moussa Niang laa tudd. Mu daal ne ma sëñ bi jëfandiku ba noppi sànni ma ndab la, ne ma barkeeloo, barkeelu ci. Ma barkeelu ci. Baye Matar daal di ne ko nag dama bëgg nga ñaanal ko askan wi mu bokk, bu ko ci kenn tane. Sëriñ bi ne nangul naa ko loolu. Bi Yàlla dogalee ñu sëñ bi daal dem alxames gàdd ba dëpp ba ñibbi. Ba Yàlla dogal nuy béy, ba ñuy béy baxaw, sëñ bi daal di ànd ak sama mag sëñ Lappe Ñang, sama mag sëñ Saliou ànd ak moom. Man nag boobu man doonaguma mag lool. Ba ma àndee ak moom, ànd ak moom, ànd ak moom, ànd ak moom ci tukki ay xabaan ak gote yooyu, ànd ak moom ba yàgg mu ñëw ne ko, mu ne ko xam naa de ruuj de jot na ak waaja nawet bi, waaye nag sarak jooju am nga sarak joo xaay jibbul woon nga daa jibbul, dañ ma boole woon ak moom. Léegi daa bëgg boo dee mu ñëw. Ban toogee ba nga xamee ne bi béy nañ baxaw, ba ñu ngi béy baxaw, ab yoor yoor ca penkub dëkk ba, sama baay daal di taxaw ba yàgg mu daal di ñëw ni till ba gob ba, damm ko ne ko man damm gob ba, daal di ne ma do bëggatuma sa mbay, jox naa la sëriñ bi, yow da nga ma lay jox sëriñ bi. Daal may boole ko ñuy wax bal ndaak, mooy doomi Baay Matar jar na ju mag. Nu gon sama yaay daal di jàpp yaari ginaar.
Xam naa sax Baye Moussa dañuy ñëw tuuti rek ci dëkk bi, bu mënoon a xam dëkk bi nu mu tudd ak waajur yi, bu ko defee ñu mën a doog a ñëw nag ci Baye Moussa li ko booleeg dëgg-dëgg Sëriñ Saliou.
Dëkk bi réew ma Ndogal la tudd, dëkk bi Ndugubeen la tudd. Ndugubeen nag boo la ko cosaanal mooy dëkk ba dañ doon ay sàmm yoo xam ne soow ma daa bari lool. Nga xam ne ku fa mas a dugg rek da ngay naan ba màndi ci soow mi. Ñu tudde ko Dugubeen. Ndugubeen noonu la tudd. Ndugubeen la tudd. Réew ma yi Ndogal la tudd.
Waajur yi.
Sëñ Ndogal mooy sëñ Jeng ma nga xam ne moo sañcan Ndogal, nga xam ne gembe la. Moom sëñ Ndogal la tudd. Day daa def ku masaa falu, ku masaa moom Ndogal rek, da ngay dem Ndakaar, jóge fa jaar Ndugubeen, daa dem nga fa, dem nga të dafa fanaan, da nga fay dem ci guy ga dëpp dellusiwaat Ndogal. Ndugubeen fanaan.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu mooy cosaanu Ndugubeen. Cosaan la itam mooy sëñ Saaliw moom réew moom yàgg na fi, ndax diggante ne Ndugubeen, Ceekaan ak ba kër Maa Jóob, loolu sëñ bi noonu la daa tourné réew ma. Bi loolu amee itam sëñ bi daal bi mu demee gob ba wax ma ne ma àndal ak moom, jox naa la sëriñ bi. Ma daal di ànd ak Baye Matar kera, ma daal di ànd ak Balndaak kera njël Bi ginaar sabee leen jógee foofa daal dem noo nga dugg ci kër Ngaan. Kër Ngaan xanaa ko dégg na ko, ndax fa la sëñ Amadou Mokhtar, sëñ Mokhtar fa la dëkkan. Booba horaire bi mi ngi daa jógee Thielmaxa di jaar kër Ngaan, di jaar Mbaba Garage, di ko jaari Touba Toul, dagg yoonu Khombole wa. Sëñ bi daa sama yaay daal di jàpp ñaari ginaar, daal ne ñaari ginaar yi de bu doon ay nag dama la ko jox, waaye nag boo demee joxal ma ko sëriñ bi, ne na ma ko ñaanalal. Ba nu demee, ba nu jaaree, ba nu duggee kër Ngana, daal di dugg ci horaire bi, daal di dem kees ay 9 heures daal. Booba 9 heures jotagul. Booba sëñ bi noo ko fekk kër Mbay Touré. Mbay Touré ku xam sëñ Saliou xam ko. Ba ñëwee nu fekk sëñ bi ci néegu sëngal, ab sëngal, ndax booba jamono ji melut nii. Ñaari sëngal ne ci kër ga ak darkase. Noo ngi fekk sëñ Moustapha Gaye mu tëdd nii soonu bal naag nuyu ko ba dem daal ne ko: "Ah, man ka damaa ñëwoon sëñ bi." Mu ne: Yow kay xam naa la bu yàgg." Mu ne: "Damaa ñëwoon sëñ bi, waaye kii nag yaayam daf ma koo joxan, yaayam daf ma ko, baayam daf ma koo joxan, wax ne naa ko ko indil. Yaari ginaar yi moo ma ko jox." Sëñ Moustapha daal dem sëñ bi wax ak moom, sëñ bi ne ko nañ jàll si. Ba ñu egsee ba naag ne ko yaari ginaar yi kat sëñ Moussa mi bi loo ko sëñ bi joxe ba noppi, yaayam da laa joxoon ñaari ginaar yi, wax ne bu doon ay nag itam dinaa ko boole, dinaa ko booleeg moom. Sëñ bi ne alhamdulilah, nangul naa ko bu baax de, waaye def na ko de, waaye du ko rëccu, ndax dana dem ba aw askan ne dinaa ko ñaan Sëñ Tuubaa, kenn du ko ci tane. Ñu daal di jël yaari ginaar ci ngoon, mu daal di ànd foofa dem kër Cheikh Ma Diop. Kër Cheikh Ma Diop jaar Taset, romb got, romb Noto, dem kër Cheikh Ma Diop. Ba demee kër Cheikh Ma Diop, dana leen fekk ci mbéyum baxaw. Fa leen dañ leen fekk ci mbéyum baxaw. Toog fa ba yàgg, nu jóge fa, fanaan fa ñaari guddi, wër ba dugg jaar biir xabaan, dem ba Mbuur. Waaye booba nag xale la, ndax 1948 la. Bi Yàlla dogalee nu dem Mbuur nekk fa, ma dellusiwaat foofu. Bi Yàlla dogalee sëñ bi ñëw, bi mu ñëwee dal may bàyyi kër Cheikh Ma Diop. Booba soxna Anta Kebe mii nga xam ne moo jur sëñ Modou Gaye ma nga fa, fa la ko sëñ Moustapha Gaye bàyyi. Nu ne fa ba déqi jotee, sëñ bi daal di fekk moom mu ñëw, mu daal di ñëw Touba. Bi mu ñëwee Touba, toog diir ba gerte googee, gerte gu nangu la woon, goo xam ne gi ku ñuy wax sëñ Ibra Lo, sëñ Ibra Lo moom ngaabu moo ko deqil sëñ bi.
Ndeysaan.
Sëñ Ibra Lo ku ne xam na ko.
Kon daal buñ déggee day mel ne wajur yi ñoo jël Baye Moussa.
Waaw.
Jébbal ko Serigne Saliou.
Dëgg la.
Ci diir bi nga xamee ne nettali na ko ci ay jaar-jaar.
Waaw.
Addee yeeg yéene jëm ci amoon. Maanaam kon buñ bëggoon a xam ba xam Baye Moussa nan la ànde woon ak sëriñ bi ak kañ la ànd ak moom.
Waaw, sëriñ bi Yàlla dogal mu bëggal ma boppam, bëgg boo xam ne gi bir na àdduna. Man fee ñaari nawet laa fa nawet, nga xam ne booba dañu daa sasi 15 kilo, konko bu ngoonee ñu konko ñu konto juróomi ko muy 20 kilo. Loolu lañ daa booba, loolu lañ daa doxal ci diir bi. Ñu ñëwee nag ba nga xam ne sëñ bi booba këru tubaab gi ñaari néeg képp la. Bi ñu ñëwee nag ci këru tubaab gi 1949, sëriñ bi ñu def 12 néeg yoo xam ni booba noo ngi daa dem tindoo di fa boobi ak ndindi ak yooyu di bopp di indi. Néeg yu rafet lañ fi def. Bi ñu demee nag ba nga xam ne noo ngi bëgg a dem, nawet bi ñu jegee na ba muy bëgg a dem, sëriñ bi bi ñu waajee ba noppi, booba ku ñuy wax Ablaye Ñang ma ca kees, ku ne xam na ko. Ablaye Ñang booba moo daa jógee kees yorub kaar di dem Jolof. Ba muy dem moo ne ko nag ma bàyyil gone yi place, ndax dama bëgg nawet bi daa jege, mu bëgg ñu dem. Bañ demee bay waaj nag, mu woo ma ne ma: "Ah, man kat yow kaay ma ñëw." Mu ne ma: "Yow dama lay jox sëriñ Souhaïbou, yow doo dem." Mu metti ma lool ndax wéetaay bi ak wéetali ga ma doon wéetali. Mu ne ma: "Dama lay jox sëriñ Souhaïbou, ndax kër ga gone dafa newut, te itam dama bëgg nga dem fa di ko yoralu satalaam, Nag genn gone nekku fa, ma bëgg yow nga dem fa.
Moom sëñ Saliou.
Moom sëñ Saliou wax ma lool. Mu daal ma yóbbu sëñ Soyibu, ban demee sëñ Soyibu ci ngoon suba mu bindu leetar jox ma. Daal ne boo demee jox ko sëñ bi. Ba ma ñëwee fekk ci néegu juróom benn goñ boobu woon ci guyaab bi, xam ngeen guyaab bi. Néegu juróom benn goñ ba daal di ñëw ne ko sëñ Soyibu de moom ma yónni ci yow, moo la jox leetar, ma jox ko ko, mu daal ko teg ci dënam, teg ko ci jëm. Daal di jàng leetar bi, daal di ne ma ah xam nga taw feex la, waaye boo fa nekkee ba jóge fa doo ko réccu. Ma daal di ma mu daal di may ma daal di may tàllal mu ñaanal ma, daal di dem nag sëñ Soyibu daal di may fat ci biir. Nga xam ne daana am juróomi fan yoo xam ne kenn du ko gis ku dul man. Biir na ñi may biir, biir na waa këram moom leer na leen. Dégg nga, dama daa jekki ba yàgg mu ne ma da ngay dem xool ba xam gis nga kenn kuy wëndilu ci wetu kër gi ak déet. Léeg-léeg ma gis nit, léeg-léeg du ma gis nit. May nekk moom sëñ Laat Soyibu mii sa kanam, sama kanam la gane àddina. Bi Yàlla dogalee dem na ba fer. Dama daa dem di ko tungoom, di ko indi ci sëñ Saliou, di ko indi ci sëñ Soyibu. Bu ma ko yoon ba mu ne ma delloo ko.
Ndeysaan, sëñ Abdou Soyibu.
Waaw, moom sëñ Laat mii xam na ko, leer na ko ba xam mu di ko wax. Dégg nga, sëñ maam Faati Nawel itam, soxna Faati Nawel moom keroog ba mu gënee àdduna, sëñ bi daa jekk ba yàgg mu ne ah kër ga de ñetti fan yëpp xamuñu ca dara, kon nag war nga faa dem xooli kër ga ba xam dara xew, dara dafa xewam déet, nga xam ne duñu nit de. Ba ma demee ñu wax ma ne ma soxna si da am na gan ci fajar, waaye gisuñu woon kenn kon ko waa ginnaaw ñëw nga nag, boo demee wax ko sëñ bi. Bi ma ñëwee ba ma ko waxee sëñ bi, daa bind loolu ñu nag toqantal jox ma ne ma boo demee jox leen ko, bul ko lemati nag, waaye da ngay xar bant bi, bul tijji buntu ba, jox leen ko, danañ xam moom nañ koy def. Moom Faati Nawel mi waxtu mu sax mu di ko nettali. Yàlla dogal ñu jaar ci ba jaar-jaar yooyu ba am, ndax daanaa am juróomi fan ba juróom benn man mi maa koy toggal. Am ab yéen moo neen ci tokkor ba boo xay ci laa ko daa toggale. Moo may wax defal nii, dama daa dem ca ma foofu ci kër sëñ Daam Atta, fi la kàddu gu mag nekkan. Fi laa ñëw daa jënd, fi laa ñëw daa jënd am ndugu dem, bu ma ñëwee di ko toggal, bu ma ñëwee toggal ko, ah moo ko toggalee ba noppi, léeg-léeg ñu bàyyi ko fi sax dëpp ko mu am na yetti séng yu neen ci biir tokkoor ba yoo xam ne yetti séng yi daa wutoon yetti xàbb.
Ko daan toggal, sëñ Soyibu wala sëñ de.
Sëñ Soyibu laa wax Waaw, sëñ Soyibu ci laa ne ba tey de.
Sëñ Soyibu, yaa ngi sëñ Soyibu ba léegi.
Yetti xàbb yoo xam ne yii xàbb gone dañ faa teg ak xàbb. Bu ma xëyee duy ko. Bu takkusaan yi picc yi dañuy riir, da ngay dégg ñu mel ni njéréer. Bu ñëwee dañ koy naan balaa jant, balaa bët a set. Bu ma xëy dinaa ko duy, bu ñu egsee danañ ko naan bala ñoo tëdd. Loolu sax naa ci ab diir boo xam ne bi noonu la ñuy defar. Moo daal it moo man maa foogul, waaye moo daal it moo bind itam ci loxoom Fatiya yaari àlluwa ci mbaarum gi tax sa sëñ Laat Fatiya sama ko daal ne tey dama leen di dalal. Ndax nag booba na man dëgër naa, waaye sëñ Laat boobu moom daa toll ci dara rek. Foofu jaar naa fi ak sëñ Soyibu ci lu bare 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 bare.
Macha Allah, macha Allah.
Këram googu day bari na ay barab yoo xam ne yii wax na ma fa loo xam ne lii daanaka joxul ma di ko wax. Ndax damay ànd ak moom ay diggante yoo xam ne yii dafa may leeral.
Macha Allah.
Am na genn dimb gu nekkan foofu, nee na ma dimb gi de sëriñ bi wéeru na fi ba tey di jàng fi alxuraan, bind fi alxuraan. Mu ne kër gi naar yi sax seen xam-xam moo taxan da leen waxan ne leen sëñ bi daa, sëñ Tuubaa daa waxan ne da këram a woon, ndax moo ko seen, waaye da koo tudde woon Daaru Naar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Daar naar yu ñëw ne foofu leen di dalal.
Ndeysaan.
Waaw.
Ok, jërëjëf Baye Moussa ci jaar-jaar yi nga xam ne nettali nga ko sa digganteeg Serigne Souhaïbou.
Waaw.
Ak waajur yi. nga xam ne Yëkkati nañ la, jël la.
Maa ngi ñëw Serigne Saliou. Waaw.
Jox la Serigne Souhaïbou nga jaar fa.
Waaw.
Day mel ni am nga fa ab diir, kon day mel ni ñu bëri xamuñu woon loolu.
Waaw.
Ndekete jaar nga ak foofu Serigne Souhaïbou ba am ay ngërëmam.
Dëgg la.
Kon buñ bëggee xam ba xam Baye Moussa kañ la ñëw ci Serigne Saliou, ak bi mu ñëwee ci Serigne Saliou fan la ko féetale woon ci boppam, ndax daa féete woon ci kër gi di liggéey wala daa nekkoon ci daara ji féetale fa ab liggéeyam?
Waaw, loolu xam nga waxan naa ko nag, damaa jóge woon ca Kongo, damaa neen ci daara ji ba jóge ci, ba mu yeewi ma, ba ma yeewi taxul mu ba ma.
Ndax dama yeewi ne ma ñaanal naa la day, waaye foo mën a dem da nga am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Loolu itam am naa ko, ndax dama faa jógee daal di dem Ndakaaru. Ba ma demee Ndakaaru, bu fekkee ne dugub ñor na, maa ko daa jënd lub jiw, ab dund. Maa ko daa jënd lub dund. Gerte yi itam maa daa wër ci seko yi di ko jënd. Di ko jëndal, di ko dajale ci magasin yi, bu jeexee, bu ko jël ko jotee ñu jël ko. Góor ji mii boole na ma booba tay ne ko lu mu la wax maa ko àndal ak moom. Góor dana dégg li may wax. Dégg nga? Am bi ma ko mujjee jëndal gerte dugub 700 dugub, 700 barigo laa ko jëndal ak 30 kilo 3. Bi ma ko peesee lépp, mu ne ma lii de yaakaar naa ne doy dundub daara ji. Keroog ba ma fay jógee di dem, sëriñ bi mu dema ñaanal, maa ngi lay seere ne ginnaaw bu sama paas génnee 30 dërëm laa yor ci xaalis. Ginnaaw bu sama paas génnee ba ma wàccee Kolobaan, 30 laa yor. Ba ma yoree 30 bi, añ ci palaat 25. Palaat bi 25, mu des 5 dërëm, ma paas ci 3 dërëm dem ci leen. Boobu Kolobaan ci leen 3 dërëm la. Fekk alaaj ñebbe, ku ne dégg na ko, sama xarit la woon. Mu ne ma man de fan yëpp maa ngi la bëgg, maa ngi bëgg nga ñëw ndax dama laa soxla woon, soxla soo xam ne si dama bëgg na ñëw sax Touba nag, dafa am benn naar boo xam ne dafay indi benn marchandise boo xam ne bi nee ñu mel ni yow képp mën a tax fexe ba jaay ko. Ma daal di, mu ne ma nan dem, ban demee naar bi ne ah ki nga doon wax, mu ne ma waaw, ma daal di dem ba ma ko xoolee marchandise mi, xam naa ne marchandise moom baax na, waaye damaa ñëw ne gaa ñi kat marchandise mi am naa marchandise boo xam ne bii, waaye damay indi benn bal. Naar dama, ma ne ko naar bi jox ma ci benn, ba ma indee bal bi, bañ ko daggee, kenn ku ne la nga sëqan delloo woo ko, da nga daal di fay. Ma dal leen koy jaay ci lu ñu gisut, waaye confiance nañ ma jaay leen ko ci lu ñu gisut. Ma daal di wëlbatiku jaay leen ko ci lu ñu kii, ñii 10 bal, bi 20 bal, ñett bi 30 bal, ñi 40 bal. Bu lépp nga xam ne ñaari ñetti fan laa fa jaay, xam nga 20, 35, 30 laa wàccaale woon. 2 fan laa ko jaay, am naa ca 2 500 000 yoo xay buy takk, xaalis bu takkee la. Ma daal di départ nag, ma xam ne Serigne Saliou du nit de, bi lay du nit. Ma daal di départ nag, lu waaye di jaay ci marché da nga ñëw wax ma ko mbaa du jar. Man bu ma ñëw boo ko fóonee rek moo ne gaa yi baax na, danañ jënd te duñ ko gis. Waaye buñ ne Moussa dugg ci rek duñ jënd. Ma daal di wéy ci loola, bu màggal ñëwee mu daal di may woo na ma màggal gi ñëw na nga teel a ñëw. Bu ma ñëwee xam nga lu may wax, mbaa indaale nga dara? Ma ne ko waaw. Mu ne ma tàmbaleel ci li nga yor, tàmbaleel ci li nga yor ba nit ñi ñëw.
Moom sëñ Saliou.
Moom sëñ Saliou. Su ko defee may tàmbali lu ñëw, may doxal doxal dépasse yëpp. Loolu it biir la, xam nga looy wax te àdduna xam ne dëgg la, loolu moom yomb na. May doxal ca loola, doxal ca loola, doxal ca loola, ba Yàlla dogal, ba Yàlla dogal màggal gi jàll. Mu ne ma da nga koy yóbbu Ndakaaru, boo dee wecc ko, ko jël ci li nga moom. Lii de waxtu woo ko mënee indi nga indi.
Indiwaat ko.
Foofu jaar naa fekk sëriñ bi. Nuy waaye nag booba taxagul mu doon xalifa. Bi mu doonee xalifa nag, fekk man booba dama bëgg a daa bàyyi yoonu Ndakaaru di dem Mali. Benn voyage laa dem Mali, ñaari voyage laa fa dem. Ba ma demee Mali, ba ñaareel ba, keroog ñu am benn sëriñ bu nekk Mali, boo xam ne mboolem Sénégal yi dañuy dem di dem, ku ndaw da nga dem seetal la sa mbir ba xam. Ma daal di, ma ne man daal naa mooy sëriñ bi gaa yi dem naa ci dem. Ma daal di dem ci sëriñ bi, mu seetal ma. Ba ma seetal ne ma, ah, yow day niw moo doo dellusiwaat de, waaye boo dellusi doo, jàpp naa ne sax doo dellusiwaat, doo ñëwaat Mali. Ndax li ma gis daal mooy fi ma gis nga toog, da nga toog ci géej, ndox wër la. Kilifa gu mag nga wër ko, ndox nga xam ne kilifa daa toog ci ndox mi nga wër ko. Ba ma ñëwee fii nuyu sëñ bi, sama marché ne ci express bi di ñëw. Ba ma ñëwee ma ne bisu ma xam bisu lu ma doon daal, ma dem tàggu sëñ bi ne ma tee ngaa toog, da ngay toog ba bis sàngam, bis sàngam. Mu ne ma da ngay toog ba bis sàngam, waaye bul dem ci bis bi. Bi Yàlla dogalee ma toog 2 fan, ba ko 2 fan, ba ko ñetteel, ca la sëñ Abdou Khadir nelaw. Bi mu nelawee sëñ bi daal ma ne ah, Lonk nga dem, yow de tënku nga, dootoo mën a dem, ndax lépp teg naa ko sa loxo. Loolu li may wax itam leer na.
Nga xam ne day mel ni demuk Sëñ Abdou Khadir moo sabab sëñ ba téele ca kër ga. Ma ne nga xam ne day mel ni demuk Sëñ Abdou Khadir moo sabab sëñ ba téele ca kër ga.
Waaw, mu daal may téye nag, xam nga mu daal di nekk xalifa. Bi mu nekk xalifa nag, daal may jox nag dépasse yëpp, dépasse yi dem jox na ma ko ci confiance boo xam ne bii mosuma ne looy dépasse oo, waxuma mosuma ne joxal nangam. Damay wax de loo doxal rek baax na, bu ma neexee togg bërigo, bu ma neexee togg juróomi bërigo, bu ma neexee togg 10 bërigo, lu ma togg daal ànd na ca loola.
Macha Allah.
Jigéen ñi moom xam nañu loolu, man maa seet la ma war a joxe ma joxe ko. Dégg nga? Nuy wëy ca loola di wëy ca loola nag it xarit tabaski yi bu ñëwee ku indim xar man la koy jox, man maa koy def par ñeenti xaaj, maa koy def premier, deuxième, troisième, quatrième. Bi ci ëpp mooy bu ëpp bi, bi ci topp mooy bi ci topp, bi ci topp. Bu ma nee joxel ma ci joxel diw ci xar sàngam, ci xar moom laa koy jox. Nay itam li muy bari bari lépp sama loxo lay ne. Dégg nga, boobu confiance yi jox na ma ko, Yàlla dogal na itam xam nga jànguma, waaye sama cant gi nga daa dégg li ko waral.
Danañ ci ñëw, danañ ci ñëw incha Allah.
Waaw, baax looy la.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp seen émission bi nga xam ne mooy émission Foo jaar ak moom social Majmahun Nurayni fii Fawaahidu Daarayni, ànd ak groupe Khelcom communication di ko doxal. Ñu feggoog Baye Moussa Niang, kenn duutu ko présenté image am pësifam ci kër Serigne Saliou. Baye maanaam Serigne Saliou.
Waaw.
Ginnaaw boo xamee ne nekk na xalifa général. Avant mu ko nekk am na ab lim ci ay donga. Boobu kër gi xatagul. Bi kër gi xatee, sëriñ bi taqoo gi mu taqoo woon ak donga yi, ak ñeewantu gi mu amoon ci ñoom. Sëriñ bi bi mu nekkee xalifa lépp wër ko. Nan la daan dundee ak bëgg a gisug donga yi ak seen yitte yitte yi doomu aadama yi?
Waaw, loolu dinaa ci sawar, ndax loolu ndax bunt yi ginnaaw yu ci bare bari ci man lay jaar. Te dongo yi boobu am na ci ñoo xam ne am nañu fulla yi toog xel ko, am na ci ñoo xam ne ñi itam dañoo bëgg sëñ ba mënuñu ko muñ. Dinaa la ci leeral, am dafa am benn bis mu ne ma, mu woo ma ma ñëw, mu ne Moussa, ma ne ko, mu ne ma tey de dama bëgg nga toggal ma añum samba boy. Mu ne xanaa ree dana la jàpp de. Ma ne ko ah, ma ne ko, mu ne ma xam nga añum samba boy? Ma ne ko ah déedéet. Waaw, mu ne ma ki nga xam ne nanguwut a toog ca daara ja, nanguwut a jàng, bu gan ñi ñëw mu ànd ak ñoom di dugg ci jumaa yi dama ko ñëw, te boo ko yóbboo mu delloo si loolu mooy samba boy yooyu la bëgg nga dajaleel ma leen, toggal ma leen ub añ. Ma ne ko ah xanaa kon ma wut ab keccax ak yooyu, ceebu keccax yooyu, ceebu keccax yooyu. Mu ne ma loolu taxu may wax de, dama bëgg mu doon ceebub ginaar, te ne ginaar ya bari. Su fekkee congélateur yi nga yor ginaar yi jeex na, da ngay dem ci marché Ocass jëndi ginaar. Su jeexut na nga di wax la fa ne lépp toggal ma ko. Ma toggal ma daal koy togg. Mu ne man mboolem daje gono gu ne kër Soxna May ak ci jumaay ji ak ñëpp dajaleel ma leen ñu ñëw. Ba ñëwee ci ni keesu juróom benn koñ boobu, foofu la ne, foofu la sëñ bi toog. Sëñ bi daal ne ma nag dama bëgg, moo tax Sëriñ Seex mi ku am ndimbal la, ndax bi ma nee bi ma bu ne boo joxee dépense ba noppi nag da ngay dem marché Ocass pële, dégg naa pële dañuy jaayam soow, boo demee jëndal ma fa soow moo xay dama ko ba defum njar, ndax dama leen a bëgg a berneel, dama bëgg bu ñu lekkee ba dem ma jox leenum njar, jox leen kees yi pom ñu lekk. Bu noppee itam café gi dama bëgg mu noppi, warga we ne fee, café gi ne fee, lépp sëñ bi wax ma ko, dama ne lépp na nga ko toppatoo. Maanaam bi nga xamee ne bii joxe naa dépense ba ne ko ma kon ne xanaa mën na maa dem marché Ocass noonu am kii déedéet dongob sëñ Cheikh, damay fàttali Lamine Diallo la, waaw Lamine Diallo la, Lamine Diallo moo ma ne moo fëgg moo ne kar ne ma Baye Moussa na nga dem, ma ne ko maa ngi, mu ne sëñ bi dañoo jógee Darou Salaam, Darou Salaam Maodo Mouride, waaye sëñ bi dañoo yónni woon sëñ bi te nee na woon nañ jaar ci sëñ bu ngeen demee da ngeen woo sëñ Moussa, bu ngeen ko woo da ngeen gise gise ba ma bëgg. Ma daal di koy wax sëñ bi ne ko sëñ Cheikh daa mel daa yónnee ay ndaw ci yow. Mu ne ma kon kat bala ngaa dem marché Ocass da ngay dem tijji leen ba ñëw ba xam ba ma xam la may dox. Man daa dem tijji leen ba ma leen tijji leen ñaari bërigo yi, bërigo yu bulo yii, ñaari bërigo yoo xam ne bu ñu daa am kubéer dañ ko duy soow ba mu fees. Dégg nga li ma la wax? Dañ ko duy fees. Gaa yi daal di wàcce bërigo yi dal koy bërëng Sëñ bi ne ma ah waaw, ñoom lu ñu yor? Ma ne ko, ma ne moom de daa mel ni sëñ bi nee na yéen, waaye bu ñu egsee dañ la ko wax. Bu ñu egsee, sëñ Cheikh daal, sëñ bi daal ne leen nuyoo sëñ ñoom ba ne ana sëñ Cheikh? Ñu ne sëñ Cheikh. Mu ne mbaa dara jot ko? Mu ne waaw. Ñu ne dana yónni woon ci yow. Mu ne lu mu leen waxal? Mu ne dana joxoon ñaari bërigoy soow yoo xam ne 10 fan yëpp da koy dajale, ne daa bëgg ngeen yital ma ko sëñ bi. Ma ree, sëñ bi ree. Ma ne ah, am na ci loolu dama ko du ñemee wax, waaye kon daa am lu ma wax, waaye nag am na lu ñemewu ma ko. Sëñ bi ree ne bàyyi noonu rek, dégg nga. Mu daal ne ma benn bëri bu nañ ko dugal ci néeg bi, bi ci des da ngay wut ay bool yu set wecc, bu ko dee nga sottil ma ci lu man ñeenti bool ba juróomi bool, wut ci saako suukar yi, saako suukar ko ba mu saf, te dem jëndal wutal ma ay kopp. Ay kopp bu fi kopp amu ci sa magasin bi, da ngay dem marché ko jëndi ko. Ma ne ko am na ko fi indi ma ni kopp. Ñu dal koy defar ba mu defar ko juróomi bool. Ba ñu noppee nag, ba añ beeg lépp noppi, mu daal ne ma da nga koy tibaate, tibaateel ma ko, waaye ndab lu ne lu passé juróom-ñaar bu mu ci sukk. Te it ndab lu ne la ci juróom-ñaari ginaar ne, nga xam ne ku yoroon sa ginaar itam doo ko mën a jeexal.
Te xale yooyu mu doon
xale yu ndaw yooyu doon daw rek, nga xam ne ay facette facette lañu rek, dégg nga. Ba ñu añ, ba ñu noppee nag, sëñ bi daal di génne ba ñu tibbal leen, ba mu noppee mu daal ñu mu noppi mu daal leen ni ay ñu daal di tàmbali di tuur ci soow meeg naan. Mu ne lu ñu mën a tuur bu ñu bàyyi leen ndax ñoo ko moom. Bañ noppee nag, nga xam ne ndab lu ne xaajut, nga xam ne sëñ Saliou yàgg foog nga gone, nga xam ne ndab lu ne xaajut, ndax xam nga juróom-ñaari ginaar yi juróom-ñaari nit gone mënuñu ko lekk. Ñu bañ noppee nag mu daal di jënd ay mbuusi tàngal séddale leen. Mun leen tàngal ak miskit leen nga, ñu ne ko tàngal. Mu ne déet, nañ jënd miskit itam denne la ci. Loolu lépp sëriñ bi benn la ko. Bañ noppee nag sëriñ bi ne leen dongo yi toog ne waxtaan, toog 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 ba yàgg, ñu ñëw sëñ bi daal ne ñun de dafa ñun dañoo rus. Dongo yee wax de, ndax li nu rusal mooy ñun ñi xëy nu wunoo toog ca daara ji di taxawaalu, nga dinu ter teraanga ji, danoo rus. Waaye nag danoo bëgg tey, bisub tey bi ñu waxtaanee ba bisub tey, danoo bëgg a dellu ca daara ji.
Muy xale yi dawoon ba ñëw.
Muy xale yi dawoon nga xam ne daanaka mat nañ, jege nañ 100, dana mat ñetti waay si oto. Faaw mat ñetti waay. Mu daal ne sëñ bi daal di ree, daal ne waaw moom de man ne méréwuma leen, ndax da ngeen a xamul li ngeen di wut, waaye bañu leen ma. Ndax ginnaaw nga xam ne fu waay dowa itam sama kër ngay ñëw, delluwoo sa kër baay, day mel ni da ngaa xamul da ngay wut, waaye bëgg nga ma. Ginnaaw tax ngeen ma nag, man du ma leen wetti. Daal ne waaye yéen a wax loolu, ñu ne waaw. Mu daal mu ne ma wool ma ndongo dara, ma daal di woon ndongo. Mu ne ko ndongo gone yi dama bëgg daara yi Xelkom yëpp, daara ju ne kenn ku ne fa mu demal nga yóbbu ko fa. Am na ñoo xam ne ñii kere lañ mujjee jaar ci Tuubaa gi ba sëñ bi ñëw gisaat jaaroon nañ fa, ndax ne danoo rus.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax danoo teral nu rus. Foofu sëñ bi jaar na fi ak dongo yi. Loolu leer na.
Waaw, leer na. Xam naa kon dañuy ñëwaat rek. Xam naa kon dañuy ñëwaat rek.
Waaw, maa ngi
aneer tuuti ci Serigne Saliou avant moo nekk xalifa général. Nga nekkoon ak moom.
Waaw.
Day mel ni avant moo nekk xalifa général, day mel ni yitteem yëpp mooy daara ak tërbiya.
Dëgg la.
Ba am na ñoo xam ne sax yitteeluñ ko woon wala bu xamuñu ko woon nan ko war a xamee. Kon bi mu demee ba toog xalifa général, day mel ni yan woon na ab liggéey bu di ngir liggéeyal Serigne Touba ci donge yi ak tërbiya leen. Kon day mel ni amul différence ci bi mu toogee ci ak ñeewante ci xale yi ba kenn ku ci nekk lay akam mu mën la koo jox. Ñi nga xam ne daan nañ ñëw ci kër gi Baye Moussa, daan doon ay dongo te am ay farata yoo xam ne daan ko mën a wax sëriñ bi, ñooñu sëriñ bi daana yëg ne ñu ngi ci dëkk bi te mënuñu agsi ci moom ci bi ko lépp gawee. Loolu nu ko sëriñ bi daan dundee ak dongo yooyu?
Ñun dum ko daa dund ak dongo yi, li may wax ak ñëw dongo yëpp nga koy dégg, ku ci ñor sëñ bi damay wax ne la diw de boo ko gisee ci dëkk bi, lu mu la wax maa ko wax, lu mu la laaj jox ko ko, te xam ne ci sama itte la koy jëmee. Dégg nga li ma wax? Loolu li may wax àdduna dégg na ko. Ku la ku ñëw daal te nga xam ne damaa bëgg gis te mënu maa gis, la mu itte woon na nga ko daal di jox fa saase, ndax xam naa ne du ma mën a gis te dafa xat. Waaye nag na nga ko lijjanti, buñ génnee nga leeral ma ne ko diw ñëwoon na fi jóge daara sàngam, jox naa ko nangam ak nangam, xam naa ne doo ci def lu ko matul. Dégg nga? Noonu sëñ bi daana dundeeg donga yi noonu. La ca des itam mooy bi nga xam ne sanc na Xelkom ba yóbbu fa mag ñi, yóbbu fa gone yi, ba nga xam ne waaye nag taxut daara yi fees.
Sëñ bi xam nga dafa def communiqué wax ne ku ma jox sa doom, dégg nga ni mu ko waxee woon.
Waaw.
Loolu leer na.
Jox leen ma ndaw ñi.
Jox ma, ma def ci moom la Sëñ Tuubaa defoon ca mag ñi. Loolu biir na àdduna. Ba loolu amee itam, am na itam jàmbaar ju ci jëf jëf joo xam ne ji lépp sama kanam la. Muy sëñ Béthio.
Macha Allah.
Sëñ Béthio da ko ne: man de dinaa la indil dimanche jot, dinaa la indil 100 nit. Te du ma la yët gone gu mënta liggéey, ku mënta liggéey du ma la ko yët.
Ku mën a liggéey rek laa la yët.
Ku mën a liggéey rek laa la yët. Kër sëñ Tuubaa gii booba la sëñ bi fi daa ñëw.
Macha Allah.
Bis aju dimanche jot dana indil 100 nit, sëñ Béthio day dem ci bureau ya. Yaa ngi dégg? Ak ca ña ñaari place ak ña nga xam ne ñi ngay liggéey, dem ne di ñëw liggéey li sëñ bi. Mu ànd ñooñu daal di ànd ak ñoom. Ba fi ñu toll am na ci ñoo ay jeexit yoo xam ne yii ba tey ci sëñ Béthio la ñu ne. Dem université jël fa lu bari, fu ne mu jël ba mujj mu jël ba jël lu mat 1000 nit yoo xam ne yii ñoo xam ne ñu ngi aw mag lañu. Waaye ba mujj sëñ bi wax sëñ Béthio ne ko moom de dafa mel ni dama bëggan ñu ne tekk tuuti ndax daara yi fees na te it il faut que dañuy war a mën a tabaxaat lu ñu ne, waaye yow li ma bëggan defal nga ma ko ba noppi. Sëñ Béthio ne ko: ah sëñ bi, li ma bëgg defaguma ko de, ndax yow li nga ma defal boo demee ba bëgg aw nit war na fu ma ne fu ma dem bale leen indi leen.
Macha Allah.
Sëñ Béthio wax loolu ma toog. La ca des itam moom ay yëfam mën naa cee sori. Ndax bu ma sori ñu bari danañ ko gëm.
Yàgg ngeen.
Yàgg nañu, sama xarit la boo xam ne bii sëñ bi moo nu boole woon, ndax sëñ bi moo nu woo ci biir xalifa gi la woo Aatu, woo sëñ Béthio, wax ko ne ko wax leen ne leen yéen ñaar damaa bëgg a wax ak yéen. Ndax yéen lu bari ci sama liggéey yéen a ma koy liggéeyal ci daara yi ak togg yi ak yëf yi ak kon nag léegi dama bëgg a wax ak yéen tuuti. Moussa mii de da du def waxtu ni ngeen mën a egsi ci man, moo bëggan nag lu mu leen wax rek xamal ne maa leen ko wax. Buy bëgg def ko ne mu leen ko waxee. Nga xam ne ku ma ci ne lakkal 100 xar doo ci teg baat, ku ma ci ne lakkal 10 nag, reyal 10 nag doo ci teg baat. Loolu itam ñu dal ciy wéy daanaka bu sëñ Béthio daal di wax ne ah moom de ñoom ñaar ñëpp dañoo daal di wax ne boo nu gisee tey dana ñëw di la siyaar, waaye du ñu ñëw naan lu nuy def. Loolu it ci la ñu wéy, loolu biir na àdduna ba ci jumaay jii tey. Ba ci jumaay jii tey bi Yàlla dogalee sëñ Modou Gueye, xam nga amoon na équipe bu maçon. Te nga taxaw tuuti. Amoon na équipe bu maçon boo xam ne bii ñoo daa tabaxal sëñ bi. Ñoom ñoo tabaxan jumaay jii. Biñ ko tabaxee, bi Yàlla dogalee ñu tabax ko, ñu dem ba ci biir nawet, Yàlla dogal jumaay ji xubu bi di senn. Jumaay ji rek xubu bi di senn. Sëñ bi daal ne ma wool ma sëñ Béthio, sëñ Modou Gueye daa wax ne jumaay ji xubu ba day senn. Waaye nag wool ma ko mu ñëw. Damaa bëgg mu defaraat ma xubu bi. Ma daal di nag kar sëñ Béthio. Bi ma ko nee kar mu ne ma, ma ne ko wuy sëñ, mu ne ah léegi des tuuti, mu ne ma kar ci buntu sawu ba. Ne ma egsi naa de Moussa, egsi naa, gaawal ubbil ma buntu bi. Bi ma egsee mu daal di raam egg sëñ bi. Sëñ bi ne ko waaw moom de Moussa de maa ko la wooloo woon, waaye sëñ Modou Gueye daa waxal ne jumaay ji day senn, ma bëgg na nga defar ma xub bi, waaye nag defulu tojulu ma ko, dama bëgg nga defar ma xub bi. Mu ne ko léegi bu soobee Yàlla suba rek ci laay xëy. Bi mu tolloo ba tolloo kër sëñ Mbàkke Madina, daal may woo téléphone ne ma Moussa, waxal ma sëriñ bi ne ko, waxal ma sëriñ bi ne ko li ma defal ak li ma xëppal ma wëlbati ko di ko daaxal, kon man du ma gor. Dama koy toj ba mu mokk, ma maase la ko, ma maase la ko, tonni suuf si yóbbu ko fële, wax ma li ma defal ko jumaa joxay doom ci réew ci àdduna bi. Ba ñu defee noonu, sëñ bi ne ah man de wax dëgg Yàlla, waaye nag ginnaaw ittee ma de koy bàyyi ko mu def noonu rek. Keroog bis ba ci suba soosee, ca bis su ca suba sa, 10 nag la rey fii ci forage, fii forage bi ne. 10 nag la fi rey, togg 30 bërigo ceeb.
Moom sëñ Béthio.
Moom sëñ Béthio. Daal koy toj ba mu mokk, ba mu ko tojee ba mu mokk ci ëllëg sa, mu reyaat 10 nag, togg 10 bërigoy ceeb, ba fa togg 30 bërigoy ceeb. Ba ñu maaseel ba lépp, mu daal koy yenu lépp indi ko fii ci tund bi, fii la ko xëppan, xanaa da nga ko gis.
Macha Allah, gis naa ko.
Yaa ngi dégg. Ba mu ko fa sottee, daal di ne ah sëriñ bi noppi naa de, daal di ñëw nag ñi ko ji waa këram yi noppi nga, mu ne ah waaw noppi de, mu daal di ñëw ne bale leen ko, ñu bale ko ba mu yeggal, mu ne ah man daal wax dëgg Yàlla baleel sëriñ bi daal du ma ko def.
Daal dem, maa ànd ak moom dem marché Ocass. Ba mu demee takk yi nga xam ne ay tame lañu, la fa ne lépp da ko ramasse. Daal di ñëw ne, daal di ñëw xëpp leen ko ne tamee leen ko sëñ bi. Bañ ko tamee ba noppi dañ ko maasale ba mu egg, mu daal di ne sëñ bi ne ko tonni naa ko, tibb naa suuf sa, bale naa ko, tame naa ko. Léegi nag wax ma li nga bëgg. Sëñ bi ne ko léegi nag mu ne ko ah moom loo boo ko xalaatee rek. Sëñ bi ay weer mu wër ci àdduna bi yëpp, fu ne mu yónnee fo yónnee pour bëgg jumaay ju rafet. Bi Yàlla dogalee mu dem ba yàgg mu ne ah man de sëriñ bi, man de fu ma dem, dem nañu Arabie Saoudite, fu ne yóbbu nañ ma fa, fu ne samay ndaw yi dem nañu. Waaye bu ñëwee itam jañ may wax dañ may wax dañ may woon damay bëgg ju ko gën. Sëñ bi ne ko waaw moom ne waaye nag ginnaaw jooju yéene am nga ko leen dinaa la ko ci sant. Moom daal dama bëgg nga ginnaaw noonu la demee nga def ko joo xam ne boo ko séenee saxet mel ni jumaa yi Njaaréem mu xaw ko nuru, ndax sëriñ bi ginnaaw bëgg na jumaa ja, dama bëgg ma barkeeloo ca loola. Sëñ Saliou wax ko loolu, mu ne ko léegi dégg nga, mu ne waaye nag Mbàkke ah man ne ñi mu mën a yëfi sëñ Tuubaa waaye ji ma lay tabaxal de mooy gën ju Njaaréem, soroot bi koy sut, lamp yi dana leer. Nii la ko sëñ Béthio waxee, dégg nga. Te loolu yaakaar naa ne ku ne teg na sa bët moom, waaw.
Waaw kay, jërëjëf Baye Moussa ci leeral yi am solo yi nga xam ne leeral nga ko ci diggante Serigne Saliou ak fi nga jaar ak moom. Yaakaar naa ñi nga xam ne ñooy topp seen émission bii di Foo Jaar ak Moom, seen xol sedd na ci Baye Moussa, ndax ko gis image am xam ne yàgg na ak sëriñ bi, sëñ bi yàgg na koo liggéeyloo te xam na ci moom lu bëri bëri. Xam naa kon dañuy dikkaat rek ci dëgg-dëgg émission bi, waaye di ñaanal jëmm jooju nga tudd nag doon ko romb, Sëriñ Béthio, Yàlla suñu borom gën koo dëgëral te yaatal fa mu nekk, dolli ko ay ngërëm. Xam naa mu mel ni Baye Moussa, sëriñ bi li nga daan umpanteeg moom bëriwul, sëñ Saliou.
Déedéet.
Te gis nañ ne amoon na yërmande lool ci mujj gi ci donge yi. Ba àggoon na ci yenn donge yi sax moo leen daan toppatoo lu mel ni xeeti kër yu ñu dëkkee. Am na ci ñoo xam ne sax moo leen daan toppatool ay liggéeyukaay yu ñu liggéey. Sëriñ Saliou yaatu dënnam ak social ak yërmande ji mu amoon ci mën a taxaw doomu aadama. Loo ñuy dikkal ci loolu nga xam ne xamal nga ci lu bëri?
Waaw, loolu dinaa ci wax li ma xam mooy pàkk yi dongo yi boo ko déggee ba sëñ bi nette dana yi moom bu ci kàlla fi bàyyil. Fekk na dane woon daa bëggan am foofu am ci yoonu njurul bi foofe dan ak demin ba foofa. Booba la mu yéene woon moom dane woon dafay bëgg a tabax du mat 1000 kër yoo xam ne benn bu ne dajee tabax, dafay tabax, dajee tabax ñaari néeg ak saal, miire ko, tëj ko, indi ca courant. Lo ci mujj nga xam ne loolu moom yéene ma woon.
Sëñ Saliou.
Moom sëñ Saliou yéene woon loolu, bëgg na def loolu, waaye ginnaaw bi Yàlla dogalul loolu. Ju fii ci may bu moom dane lii moom nangami 700 kër la. Donga yee ko moom. Bi nga xamee sédd nañ ko ba ne mu war a donga yi dayuñu, mu daal di jàll ca wàll jëlaat fa 300 kër taf ca muy 1000 kër. Loolu it sëñ bi jaar na fi ak ñoom. La ca des itam mooy sëriñ bi dafa bari ay ndimbal yu bare bare bari, ndax am na ndimbalul sëñ Abdou Lahad, am na ngërëmam ci lu wér loo xay leer na ma, ndax mas na maa gis sëñ Saliou, sëñ Abdou Lahad jóge belal, fekk ko ci néegu juróom benn koñ bi, fekk booy mooy xaay boobee sëñ Abdou Lahad laañan bu bari ba. Ba mu ñëwee, ba ñu demee bay tàggoo, dafa am benn saaku sumbul boo xay sëñ bi da koo def xaay bi nga jox, dañ ko jox ba mu digg, mu teg ko fee. Sëñ Abdou Lahad sax jàppi wu ko woon ab xaalis, daa defe ne ceeb la mbaa dara mbaa misi mbaa dara. Ba muy dem ba mu di ko ñaanal, man booba maa ngi taxaw, mu sànni ko ne ko lii de dañ ko fi indi. Mu sëñ Abdou Lahad ne ko lu mu ne ko addi juñ fi indi la. Sëñ Abdou Lahad sànni ko ko, mu sànniwaat ko, mu sànniwaat ko ko, mu ne ko li nga ma jox doy na, ndax li ma doon joxe mat na. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou ne ko da nga ko yóbbu, mu ne ko du ma ko yóbbu, mu ne ko da nga ko yóbbu. Ba yàgg sëñ Abdou Lahad ne ko dinaa ko yóbbu, ndax mbirum sëñ Tuubaa du jeex te kenn warut a waaj, kon nag dinaa ko yóbbu. Loolu teewe naa ko fii moom. Soxna May itam am na ci moom tawfeex joo xam ne ji moom it dinaa ko leeral, ndax soxna May xam nga moog sëñ Saliou daanaka xalifa gépp moog sëñ Saliou ñoo ko lëkkoo.
Ay xarit la noonu lool.
Soxna May xaritam woon. Yàlla dogal itam soxna May ñëw fi bés. Ba mu ñëwee daal di ne ko ma ne dama laa bëgg di gis, di am ci yow itte, te it ma bëgg nga boole maa koo xam ne kii bu mu dinaa am ci moom, bu ma la ko waxee mu wax moom, boo ko waxee dana ma ko wax. Fekk maa nga ci weer nday woowu ci néegu juróom be néegu sëñ Modou Diop Badar bi. Mu ne ma Moussa, ma ñëw ma egsi, mu ne ma kii de loo ko wax dana ma ko wax, lu ma la wax dana ko ko wax, na nga xam ne mooy sama ndaw sama digg ak moom.
Lu mu la wax maa ko wax. Soxna May daal di jàpp loola it moom, nga xam ne bu toggee añam bi ba di ko indi, bala ñu ko indi, day ñëw ne ma xool ndax Moussa, ndax teg bi baax na. Ma ne ko baax na, mu doog mën a yen, mu doog ne waa ji ndaw si yenul. Yàlla dogal itam mu am yéene ju mu yéene woon ci liggéey sëñ bi, ànd ceeg moom. Muy pavillon boo xam ne bii mooy bii tim sëñ bi. Boobu bi fi neen yàgg na, waaye dem na Arabie Saoudite ba wut fi benn pavillon. Waaye nu mu koy waxee sëñ bi ak nu mu ko koy joxe ak nu mu ko ci defee jaaxal na ko. Mu daal may woo ne ma: Moussa, dama laa soxla, bala ngaa dem kër sëñ bi na nga jaar ci sama kër. Ma daal di ñëw fekk mu tëdd ci lal bi nii. Yaa ngi dégg? Mu daal ne ma: man kat dama am pavillon boo xam ne dama ko toppatoo woon, bëggoon ko def ci barabu sëñ bi, te mënu ma ko cee def te sëñ bi yëgu ko, te it ndigal laa ci mën a am. Te it ma bëgg nga jàppale ma ba sëñ bi jox ma ci ndigal. Ndax nee ñu bari nañu ma borom pexe nga. Dégg nga? Ma ne ko léegi maa ngi dem, léegi ñëwaat. Bi ma ñëwee, sëñ bi ne: ah, yow, maa ngi ko fekk ci mbaar mi, mu ne ma: ah, yow ko da ngaa xaw a naaje. Ma ne ko waaw, damaa jaari woon kër soxna May de. Mu ne: ah, waaw, dalaa woon. Ma ne ko waaw, damaa woon. Mu ne ma: ah, lu mu waxanati, lu mu waxati? Ma ne ko, mu ne ma lu mu waxati? Ma ne ko nee na liggéey sëñ Tuubaa bi nga xam ne sëñ Tuubaa yen na la ko, nga xam ne yen na la ko yen boo xam ne bii def nga ci lu ci kenn mës a def. Dañuy bëgg a ànd ak yow ba barkeelu ci, ba itam lu mu ci am nga coppati ko, mosal ko ci. Ndax koo tibbal mu regg. Ma wax loolu sëñ bi. Sëñ bi daal ne ree, daal ne: ah, waaye moom koy wax dëgg Yàlla moom ginnaaw noo bokk sëñ bi, te li ma bëgg lépp mi ngi ci, dara am manqué wul. Mu ne ma, ma ne ko nag nee na dafa am lu mu defan loo xay bu ko ci defee daal, boo xam naa ne faaw da ko cee bëgg a barkeeloo. Dafa am pavillon bu mu wutoon boo xay da ko bëgg a, da ko jublu woon a def ci barab bi, waaye da ci saa seen ndigal. Sëñ bi daal ne ma: ah, waaw, loolu kay nangul naa ko ko, ndax moom sëñ Tuubaa gërëm na ko. Kon nag bu bëggee lu mu def ci moom, ànd naa ko ak moom. Waaye nag sart bi da mooy yaar rek, yaar da mooy sart bi. Guddi gàmmo, ndax sëñ bi daa fonkoon gàmmo, ak guddi gàmmo ak guddi màggal. Yooyu yaar de, lu mu ci def ànd naa ca loola, waaye bu mu ko ci beneen bés nag bu dul boobu. Yaa ngi dégg? Mu ne ma demal wax ko loolu. Ma daa delluwaat si soxna May. Ba ma ko jubee rek mu ne ma wax may leen wax si ñëwul, ma daa dégg si mu ne ma dem nga ba ñëw, ma daal ko koy nettalee nii, ne ko nee na nangul na la ko, ndax liggéey bi yéen a ko bokk, te bëgg na lu mu ci am ngeen bokk ko. Soxna May daal ne ma: sant naa la cant gu wér a wér. Cant gi nag day am lu moo ko birale. Fekk mel na mbàjj mu mu sàngoo woon, mu daal di koy lem, daal ne mbàjj mi 7 at, tàng 7 at de sàngoo naa ko mbàjj mi. 7 at sàngoo naa ko mbàjj mi, jox naa la ko, defal naa la loo xam ne kenn mënatu koo dindi. Mbàjj mi ko yéene jàmm, mbaa ko tiit, mbaa ko jàq, mbaa ko bëgg dara, bu ñëwee ci yow, boo ko dimbalee loolu dana ko am. Daal di wëlbatiku yëkkati piisu bassin jox ma, daal di ne ma piis bi dama bëgg nga boo demee nga ñawlu ko. Dégg nga, daal di yëkkati 20 000 jox ma. Ma ne ko piis bi, ma ne ko, mu ne ma piis bi da nga ko yóbbu ndax dama bëgg dootoo ñàkk looy sol te doo ko xotti. Loolu egsi na de. Fee de, déglu rek, fee de xam nga la fa ne ci wëlis yi moo yoo xam ne ku ma neex ma may la jax si neer. Dégg nga, mu daal ne ma li ci xaalis bi itam, boo gisee ma jox la 20 000 yi yóbbaale ko, dama bëgg dootoo ñàkk xaalis. Li ma ñàkk xaalis bariwul de. Ba ma ñëwee ma daal di yëkkati mbàjj mi wax ko sëñ, waxe noonu sëñ bi la ko teg fi ci dënam, daal di yëkkati piis bi jox ko sëñ bi, ne ma piis bi ko loolu mu la ci fasal, yóbbu ko ñawlu ko. Dégg nga, moom laa doon ñëw bàyyi laa di yii. Dégg nga, 20 000 yi dem sëñ bi daal koy def ci poosam, daal koy génnewaat na ma defaat ko ci sa poos te téye ko. Te xam ne loolu mu la ci wax, sart boobu man ànd naa ca moom ci loolu. Bari na de kilifa goo xam ne ñëw nga fii, way laa nga am place boo xam ne wóor na ma ne ñëw nga sama néeg bi wax ak man. Loolu leer na.
Xam naa Baye Moussa dana ñun ñi sax bala ñoo dem.
Déedéet.
Da nga ñu ci xaafal tuuti ci njariñ loolu nga xam ne Am nga ko ci diggante.
taxawal, taxawal. Déedéet, yéen ay journaliste ngeen.
Leen tax a yëkkati mooy xam, da ngeen xam. Xam gi rek am solo. Ginnaaw bu ngeen xamee mu doy te da ngeen xam.
Ok.
Waaw.
Ok.
Koy laajaat.
Jërëjëf Baye Moussa ci leeral am solo yi nga xam ne leeral nga ko ci diggante Soxna May ak Serigne Saliou. Tawféex yooyu nga xam ne am nga ko ci. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di bëgg nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun ci seen émission bi nga xam ne mooy émission Foo Jaar ak Moom. Ñu ciy ànd ak kàngam yi nga xam ne ànd na ak Serigne Saliou ab diir, ku mel ni Baye Moussa tey lañ ci àndal. Ngeen koy am dimanche bu jot. Ñi ñu koy defal nag, liñ ciy nettali da doon ay njariñ yoo xam ne xam nga ne boo dundee ak Serigne Saliou ci sa njëlbeenu tuut tànk ba doon kilifa tey di ko nettali, cantu xol la, waaye ki koy déglu dana ci mën a jëriñ njariñ. Baye Moussa, dañuy aneeraat tuuti rek ci Mawaahibu. Mu mel ni ab pàcc la woon boo xam ne sëriñ bi daggoon na ko, doonte dong yëpp mënuñ ci woon a am. Am na sax ñu ne sëñ bi yéene woon na koo tabax.
Waaw.
Yéene woon na ko tabax. Pàkki njurul yi it.
Waaw.
Nga dikkal ñu ci ni ko sëñ bi wute woon ak ñun. Nun def ñun ba gis ñu pàkk yi, ana pàkk ya?
Pàkk ya kat, pàkk ya xam nga fa ne la fa ëpp ci déglul may ma tuuti, pàkk ya la fa ëpp ci dongo yi, dongo yi rek fa dëkk di. Ku fa am ñoo la fa jox de. Ndax keroog ba Yàlla dogalee mu ne tey nag dama bëgg ngeen joxal ma dongo yi. Joxal ma dongo yi, woo Modou Fall, woo Saliou Dieng. Daal ne yéen nag amu leenu jotam, waaye ni ngeen xam ne yéen lijjanti dongo yi ba dongo yi am ci.
Pàkki njurul, yoonu njurul.
Di waxuma yoonu njurul, fii laa wax. Yoonu njurul moom la ca xew da du neex a wax ci la ca xew. Ginnaaw bu sëñ bi demee, la xew ca pàkki njurul yi, du ma ko taxawal, mooy bu laay wax, waaye pàkki njurul la ca xew ginnaaw bu sëñ bi demee, loolu du ma ko mën a leeral. Ndax tax du ma ko mën a leeral, bu ma ko leeralee day amul lu muy jur. Te it àdduna boo ci nekkee, lépp luy bégal nit ngay wax, waaye bul wax lu ko bégadil. Dongo yi itam am na lu ñu sos loo xam ne lii lu neex sëriñ bi la. Mooy seen social bi nga xam ne sos nañu ko. Nga xam ne defuñ ci dara lu seen social bi nga xam ne dañ koo sos. Day mel ni kon dàkk nañu bëgguk sëñ bi. Ndax sëriñ bi nit ku wéradi, nit ku yorul dara, nit ku tumuraanke mosu koo bëgg. Kon nag lii ngeen dajale nga xam ne kenn ku ne day wut saw ñaq di ko ci def, wëlbatiku di ko ci def. Bu dongo wéradee ngeen def ko ca, bu dongo amut kër ngeen jàppale ko ca, bu dongo amut lu mu lekk ngeen wër lu ngeen ko jox, bu sukaru koor ñëwee ngeen wëlbatiku di ko jox ko magi taalibe bi yëpp. Loola mbégum sëriñ bi la. Loolu nag képp koo xam ne kii yaa nee nga man de maa ngi bokk naa ci Sëriñ Saliou, ànd ak moom te àndoo ca loola, xam ne yaa ngi nax sa bopp. Man dama du jaay nit de, lu mu néew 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 sëb dërëm war na cay dem. Man ne nee naa leen aw ma jow sas. Waxtu ngeen ñëwee daal lu ngeen fekk ak man, la ma ca man dinaa ko def. Loolu itam wax dëgg Yàlla dongo yi, ndax fii may wax ak yéen képp tey jii ñu nga Gàmbi. Gàmbi gee ñuy dem, demuñu fa ngir dara, dañuy dem ngir dimbali leen. Ndax ñee bu ñu toogoon itam seen affaire baax. Waaye nag kuy defar da nga sonn. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi wër na fu ne. Dégg nga? Te loola mën naa Ndakaaru gi képp mën na faa yem, la mu bëgg mu am ko, waaye daa bëgg mbir mi tas. Bi mu tasee ba mu ñëwee ñëpp xam ne ne tas na. Ñee seen Gàmbi gee ñu dem, demewuñ fa seen bëgg-bëgg, demewuñ fa seen doole, demewuñ fa seen njariñ. Dañ faa demee njariñul xam ne Sëñ Saliou ab samp warta daanu.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Loolu leen fa yóbbu.
Ok, jërëjëf.
Kon nag na ci ñëpp takku, kenn ku ne di ci def sa jëf, te am nañ ci itam ndigalal Sëriñ Cheikh, ndax Sëriñ Cheikh yi jëkk a def xaalisam, moo jëkk a yëkkati 2 millions def ci, xaw ma 3 millions yoo xam ne yii moo ko ci defal boppam, ne man maa ngi ci biir maag sama wagar. Loolee ne ginnaaw moom moo nekkal sëriñ bi, nga xam ne moom lañ koy xoole, ginnaaw moom moo tàmbalee loolu, te ne maa ngi ci te du ma ci dëpp, loola ndimbal la. Waaw. Ak laneen.
Ok. Waaw kay, jërëjëf Baye Moussa ci leeral yi nga xam ne leeral nga ko. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di bég yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci seen émission bi. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy suñu caméraman yi, groupe Khelcom Communication, tubarkalla macha Allah, ak ñi nga xam ne ñoo fekke jataay bi ci saalu Baye Moussa bi. Baye Bara Deme ngi fi ak yeneen ndongo yoo xam ne ñu ngi teewlu ak ay doomam, tubarkalla macha Allah. Baye Moussa, xam naa dana ñëwaat rek ci social bi direct. Mu mel ni jëmmi social bi, ay jéegoom mi ngi dox. Waaye nag jëmmi gaawaayu dox gi day mel ni yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa yi te xamoon sëriñ bi nekkoon ak moom, war ngeen a xam ndimbalul social ci sëriñ bi ak ni mu ko fonke woon. Baye Moussa, yan soññe ak yan taxawaay ngay am ay jàngat ci social bii nga xam ne mooy social Majmahun Nurayni?
Foofu laa jëm. Xam nga loolu tàmbali woon naa ko. Dama laa wax ne la képp koo xam ne yaakaar nga Sëriñ Saliou, waxuma la sax ku jaar ci daara ji, Te soo ñàkk def ci, xamal ne yow naxoo sa bopp. Ndax sëriñ bi kenn ku ne xamal ne yërmande ji mu aman ci nit, xamal ne ndimbal lim daa am ci nit. Ndax yërmandeem tax na màggalu Tuubaa bu masaa ñëw, dama daa togg lu bare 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 ba màggal gi jàlle, ba nga xam ne màggal gi tas na, bis bu set daanaa togg 10 barigo. Ma ne ko 10 barigo, mu ne ma dama cee jublu ñi nga xam ne ñi dañuy ñëw di jaay tey bëgg dara, damay bëgg nga ñëw di leen tibbal. Nga xam ne bu bëccëg masaa jot, xay gi dañuy ñëw, borom dab yi, borom jaaykat yëpp dañuy tibb di joxe, dañuy tibb di joxe ba mu egg.
Sëñ Saliou njëkk a def social.
Waaw, maa ngi ñëw rek. Sëñ Saliou moo jëkk a def social, moo tax ma ne la képp koo xam ne ki nee nga yaakaar naa ko te muy dëgg ci yow, te la ngay wax te muy wax lu muy dëgg ci yow, saw ñaq de néewu ma nag nga def loo mënut, néewu ma it nga def ci jëf joo xam ji day yore metti, waaye nag sa dara di ci dem moom ci xalaat la, sama gis-gis, sa dara di ci dem ci xalaat la. Ah, ma ne sama dara dana ci dem.
Gis nañ.
Maag ku ma déggal, maag sama waa kër ku nangu. Boo gisee itam fi mu ne, ah, sëñ Saliou dimbali moom lu bari, ndax li ma wóor mooy Serigne Saliou li ma xëpp ak li ma defal war naa koo sant sëriñ bi. Ndax xam nga daa nga dégg cant gu may def fii bu guy biir àdduna. Xanaa loolu dégg na nga xam ne daara yëpp maa leen di toggal ci bis bi. Damay rey lu mat 30 nag toggal leen ko, lu bokkul ak bu ñu ne suba la, lu bokkul ak màggal gi. La waral cant gi itam dafa am benn bis ñu lakk ay xar, ma lakk ay xar indi ko foofu ci kees juróom benni koñ bi. Sëñ Saliou Touré fekke na ko ak kilifa yu bare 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 ak waa kër sëñ bi ak sëñ Saliou si na si yàlla si. Bi yàlla dogalee ñuy lekk ba yàgg, kii Xaadim Ñang ci samay doom la. Ne ma man de dama bëgg, ndax dama bind bu kaamil, dama bëgg bind, waaye dama bëgg kaamil boo xam ne dama koy toppoo. Ma dugg ci néeg juróom benni koñ bi, jël foofu kaamil, daal di ñëw nag fi sëñ Sall ci ñoom ak sëñ Sall daal ne man de naa listixaar ba xam man li may liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi nangu na ko am nanguwu ko. Ba ma nee gaa yi laa jot ci laay woowu, man xaw ma ko sax. Yow yaa yéen xam ngeen ko, laay woo ma dajal xam ngeen ko yéen. Dégg nga, ba ma jënee gaa yi di ko ñumtu ñumte, di ko ñumtu ñumte, di ko ñumtu ñumte ba ci suba ci yoor ci suba ci ba ñuy indiwaat café gi, sëñ Saliou Touré daal di wax ne sëñ bi Moussa mi de démb ba tey gaa yi dañuy coow ci listixaar gu mu doon listixaar, te listixaar gu mu doon listixaar, daal di wax laay yu mu dajeel, mu wax sëñ bi, wax ko sëñ bi daal ne ma kaay ma ñëw, mu ne yow daal lu mën a xew na nga sant li nga dajeel daal bëriwu ma moom, bëriwu ma listixaar gu ma gis gu tandoo nii, waaye lu mën a xew na nga sant. Ma ne ko nag sëñ bi kat man sama cant ci yow lay tàmbalee, ci yow lay yem, yow mii lay sant. Ren nag jàll na, waaye bu déwénee dinaa woo àdduna. Ca déwén ci ñeenti fan ya ca laa woote fii, nay yu bare lañ ma fi indi yu dul jeex. Dégg nga, loolu moom ku ne fekkee na ko fi. Ba ma noppee lañ ma jox lépp, ma dajale ko moom ak oto ba ma yoroon, ma jox ma yët ko sëñ bi. Sëñ bi dal na ma waaw, moom la ci foofee mbaar ma ba ñuy tàngee la kafe fa laa ko fekk, ak xaalis bi ma yor bi ñu ma joxoon mépp ak oto bi ma yoroon. Mu ne ma waaw, moom li ma la ci fàggul de, am na sax leneen beneen laay bu mu ca teg, li ma la ci fàggul de xam naa oto xaalis moom dootoo ko ñàkk. Tey yàlla dimbali na ma, jox naa ko juróom-ñeenti oto ci ak xalifaam.
Juróom-ñeenti oto.
Juróom-ñeenti oto yoo xam ne benn bu ne dama ko jox ceeb ji ak la ma dajale woon ca xalif jox ko.
Macha Allah.
Ba fii ñu toll it nag yàlla dimbali na la ma waxan gis naa ko. Ndax maa ngi amee oto te jëndatuma oto. Oto bii sëñ Sidi Muxtaar daal julee ci jumaa yi. Nga xam ne moom da doon sama xarit. Cheikh Ndiaye la yónni fii ne ko yëtal ma Moussa oto bii, boo demee ne ko oto bii de deru maam Thierno kii sëñ Cheikh Khadim ma ko yónnee, kon day mel ni sëñ Touba la ko jox. Léegi nag dama bëgg moom te it mën naa ko jëlee benn oto, waaye dama bëgg oto boo xam ne ku gis ci réew mi xam ne oto bi yombul. Ma nga gaare, ma nga nee gaare. Mu ne boo demee nee ko dama bëgg fu mu jaar ñu xam ne sama xarit la, fu mu jaar ñu xam ne moom ko fi am.
Macha Allah, ok.
Muy sagwaar bi.
Macha Allah.
Sagwaar xam nga moom yombul. Dégg nga, ba oto bee nga xam ne itam bii nga xam ne tey jii mooy 4x4 bi.
Xam nga sëñ Béthio itam lépp jeexee tama, ndax waa këram jigéen ñi ñoo ma woo jënd oto bi ci 20 millions yónnee ma ko fii, bu defuma ci wenn kayit. Ndax sëñ Béthio la mu leen mujj wax, adduna de bu mu yàgg bu ngeen fàtte Moussa, danañ dem nag ba adduna yëngu, waaye boobaa yéen bu leen ko fàtte, fàtte wuñu ma nag. Loolu lépp daa mat a leeral ba te it loolu adduna xam na ko moom. Fàtte ma ko de, wax baax na.
Waaw kay, jërëjëf Baye Moussa ci leeral yi am solo yi ci diggante Serigne Salih ak Baye Moussa, waaye ci diggante Serigne Béthio ak Baye Moussa, Serigne Souhaïbou ak Baye Moussa, tubarkalla macha Allah, ba ci Soxna May ak Baye Moussa. Kon day mel ni Baye Moussa moom duñ fi jóge ñun ñii te yóbbaale wuñ dara moom ci ay barke ak i ñaan ak sekkar yoo xam ne sëñ bi bàyyee na la ko. Baye Moussa, dañuy ñëwaat ci Serigne Saliou direct ci social ba tey. Mu mel ni jëmmi Serigne Saliou mooy social. Ndax Serigne Saliou day mel ni dimbale na nit ba tàyyi, du bëgg sax ka muy dimbale mu yëg ne moom moo ko dimbale. Taxaw na nit ba tàyyi ci suura. Serigne Saliou nag dimbale na ay nit ba tàyyi, ay kilifa yoo xam ne ginnaaw bu nu amee dañuy am ba nit ñi di leen ndawoo, Serigne Saliou leen jox leen am. Kilifa yooyu nag loo leen di soññ ngir ñu mën a tabbi ci liggéey social bi nga xam ne weer wu dee 1000 francs, carte de membre 1000 francs, at mi 12 000 moo la ciy boole.
Waaw, xam nga Serigne Saliou moom mbiram boo koy seet da lay xaw a jaaxal, ndax sëriñ bi mbiram yëpp da daa jëf jëf ju rëy te du bëgg mu fes. Te itam man day wax dëgg Yàlla woo xëy naa ak suba teel ba tey balaa gisee kenn gisee ak man daal di yëkkati lim jox ma ne ma yëtal ma ko diw, maa ngi yow ak moom rek. Def na ko, defati ko, defati ko, defati ko lu bare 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 yoo xam ne yii bari na kilifa yi ci dëkk bi yoo xam ne kenn ku ne am na fu ma jaar ak yow ci sa digg ak sëñ bi. Am na itam loolu itam Sëñ Muntaxa wax na ko bëgg dem, ndax war naa ko wax ba ñu dégg ko, ndax maa ko fekk fee nuyu ko fee ca Daaru Tanzil, dayri yi bari lool, mu dal ne may leen ma ma gisee ak sëñ Moussa wax ak moom tuuti. Nu wax ab diir mu ne nag ni ngeen yéen ñu waa daayira jéggal leen ma ci wax gi may wax, waaye kii de war ngeen koo xam, ndax ku xamoon sëñ Saliou war nga koo xam, ndax kenn ku ne day am nga sëñ Saliou loo xaye moo yaa tax mu am ko, moo tax mu am ko. Ndax yaar am na loo bëgg a wax sëñ bi mënoo ko koo wax, mu lijjanti la ko ba wax ko sëñ bi. Am na loo bëgg sëñ bi itam amoo ko, jaar nga ci moom ba am ko. Kon nag suñ ko fayoon borom dootu génn këram. Daal di génn lim jox ma ne ma lii man fasuma yéene xanaa sunu waaye waxtu ma lu ma mën dinaa ko def ci yow. Ma ne ko yow fi nga jaar ak Serigne Saliou dama koo xam. Mu ne ma fi ma jaar ak Serigne Saliou ñu bari jaar na fekk Serigne Saliou, waaye day am ñu dañ ko toppul, waaye yow de ku la fay sa bor dootoo génn sa kër. Ma ne ko ma daal leen ne ma daal ko ne fàttali ko ne ko Sëñ Muntaxa dafa am benn bis sëñ bi ne ma Sëñ Muntaxa gëj nga koo dégg? Ma ne ko ah waaw, gëj naa koo dégg de. Mu ne ma da nga koy làmb waaye bu ko woo. Ma daal lay làmb ba ma la làmbee, ma ne la sëñ bi dama doon laaj waaye nag woowu la. Mu ne ma man di maa ngi di dugg Louga ndax dafa am sama taalibe bu fa gaañu ñu di ko saraxal tey, waaye fii lay dëppe. Ma ne ko ah woowu la de. Mu ne ma dama ne fii lay dëppe nes tuuti. Waaw, mu ne ma fii lay dëppe, lee ma ñëw ci buntu sawu bi. Nes tuuti mu ñëw, ba mu ñëwee maa ne sëñ bi ah sëñ Muntaxa da mel ne ni mooy woote. Mu ne ma da nga ko woo? Ma ne ko ah déet, woowu ma ko. Mu daal di ñëw egg sëñ bi, daal di nuyoog sëñ bi. Sëñ bi ne ko mbaa du Moussa da laa woo? Mu ne ko woowu ma, waaye li tax ma ñëw mooy li yoonu murit ak li sëñ Tuubaa yilif ak Sénégal gépp, ay doom ay sëtam ak yëpp sa xel ne ci man ba nga ne ndax gëj nga ko dégg. Loolu moo bu ma seqatee jóobu aw mag taalu bi.
Moom
looloo ma tax a dëpp te bu ma demee yaa ma yeewi.
Moom sëñ Muntaxa.
Moom sëñ Muntaxa. Ba mu ko yendoo ba ca ngoon, ba mu ko yendoo ba ca ngoon, ba nga xamee ne bi ñaanal na ko ba yëkkati ay yére jox ko, ba mu demee mu ne ma mu ne Moussa, mu ne Moussa, sëñ Muntaxa mii day jant bu ndajee ci sëñ Touba ba kenn ku ne am sëb cër ba ne moom day beru fee di murit saadix. Mu ne boobaa day beru fee moom di murit saadix. Loolu moom bëgg naa la koo leeral.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Dégg nga, la ca des itam am na kenn koo xam ne itam tibb ni sëñ bi loo xam ne lii moom itam bari na. Muy sëñ Bassum sëñ Abdou Khadre.
Ndeysaan.
Kooku itam war na maa wax ci moom ndax cër bi mu yor. Tey mu gën a te muy gën di gone ci yëf yi du caagee ni sëñ Saliou ko xab, sëñ Saliou ko xab. Ndax dafa am benn bis.
Seere na loolu sax.
Dafa am benn bis sëñ bi daal ne sëñ bi daal ne ma ndax gëj ngaa dégg sëñ Bas? Ma ne ko sëñ Bas day gëj naa ko dégg da, waaye xam naa Ma woo, mu ne déet, jëru wala jëru ëpp naa bu ko woo. Nes tuuti ci tàkkusaan gi, sëñ ba daal may woo ne ma: "Sëñ Moussa, foo toll?" Ma ne ko: "Maa ngi fii ci sëñ bi de." Mu ne ma: "Maa ngi ci bunt bi." Ma daal ko ma ne ko: "Ah, sëñ Bass ma nga doon wax de, moo may woo." Mu sëñ bi ree, ma daal di ànd ak moom, ma daal koy tijji, ñëw ba sëñ bi, ñëw ci sëñ bi, sëñ bi nuyoo ak moom, ne ko, mu ne: "Sala, suba ngoon rek la, suba rek laa doon laaj Moussa de." Mu ne ko: "Waaw, man damaa ñëw ba Pout, ma yendu fi, ndax booba damaa jógee Ndakaaru, naaj wi tàng, ma yendu Pout. Mu ñëwee ba Pout nag, ma yendu fi ba ngoon, ma ngoon, waaye nag dama laa nam ba munu ba bala maa jàll damay ñëw ci yow jëkk, moo tax ma woo sëñ Moussa." Yaa ngi dégg de? Sëñ bi daal nag: "Pout nga yendu?" Mu ne waaw. Mu ne ko: "Sala, Pout googu de am naa fi suuf soo xam ne si maanaam fan yii yëpp maa ngi ciy xalaat, ndax 300 million lañu ma ciy fayu pour ñu déjjil ma, mooy sosos ñu doon wax, ñu déjjil ma garab yi, defaral ma ko, waaye 300 million daa xaw a jafe." Sëñ Bass na ko: "Waaw, fa laa yem." Sëñ Bass daal na ko: "Dinaa ko déjji, dinaa la indi matt mi Touba."
Sëñ Bass Abdou Khadir.
Mu ne ko: "Dinaa ko déjji, indi la matt bi Touba." Sëñ bi ne ko: "Tàllal sa loxo." Muy bëgg a dem, muy bëgg a dem, mu ne kii, mu ne Sall Jaxate, wool ma ko. Ma woo ko, mu ñëw. Mu ne ko: "Dama laa bëgg na jàppale ci gasoil bi, bind lépp sec." Mu ne ko: "Man li nga ma yor mu ëpp gasoil, ñaanal ma rek." Mu daal ko ne: "Dinaa la ñaanal, dinaa la ñaanal ci sëñ Touba, dootoo tàggoo liggéeyal sëñ Touba." Juróom-ñaari camion la yónnee ci suba. Waaw, ba ma waxee loolu, sëñ bi nag: "Moussa, xanaa yow loolu da nga ci bëgg, yow mi togg, yow mi di toggkat." Ba ñu amee 3 fan, juróom-ñaari camion la chargé, ñëw taxaw ci ginnaaw fa gétt ga. Daal woo ma ne ma sëñ Bass de moom ma kooka ne ma sëñ Bass de ma yónni. Ma ne sëñ bi di ne sëñ Bass ne indi juróom-ñaari camion, déjji na ko ba indi juróom-ñaari camion yi ci dese ngi ñëw. Mu ne dinaa ko ñaani sëñ Tuubaa, du tàggoo liggéeyal sëñ Tuubaa. Moo tax ciram bi kenn mënu ko faxas.
Macha Allah.
Loolu leeral na leen.
Leer na, leer na, leeral na. Macha Allah.
Waaw.
Ok. Waaw kay, jërëjëf Baye Moussa ci leeral yi am na solo ci sëñ Bass Abdou Khadir, ci ni mu ànd ak sëriñ bi. Yaakaar naa am nañ benn interview ak waa CKC, groupe Khelcom communication, ci koorug daaw gi ci jumaa yi sëriñ Béthio ji ngay wax rek. Wax na lu mel nii nga wax, kon loolu day mel ni am nañ ci seere. Xam naa Baye Moussa, dañuy ñëw rek ci sëriñ Saliou. Nga nekk ak moom, yàgg ak moom loolu, àdduna bépp dëgmal ko. Sëriñ Saliou ci yërmandeem ak cofeel ci doomu aadama yi ci moom, àggoon nañ ci ba ñu bëri jàpp ne Sëriñ Saliou doonu ko fi jóg. Baye Moussa, boo ñu bëggoon a wan wala wax yan jeexital la leen Sëriñ Saliou bàyyee bi muy dem, yéen ngeen yëg ne kii kat day tàggatoo ndax lii mu leen bàyyee, loolu ñu ci indi ay leeral.
Waaw, loolu de la ma ci xam dinaa ko wax. Xam nga sëriñ bi, xam nga daanaka ñi fa neen ci mag moo ci gën di mag bariwul. Waaye ba Yàlla dogalee ma sëñ bi, xam naa ne wóor na wéradi gi du dellu ginnaaw, nuruwu ko. Yaa ngi dégg, ñu seet ay docteur yoo xam ne Ndakaaru lañ ne, keroog sama kër gi lañ fanaan. Yaa ngi dégg, tay ba boobu moo taxaw ak sëñ bi, ma ne tay ba fekk booba sëñ Béthio moom woo naa ko, ne ko, mu ne ma: "Gëj ngaa gis sëñ bi?" Man ana sëñ? Mu ne ko mi ngi. Mu ne: "Ah, man de gëj naa ko gis 3 fan yëpp daal ma di ko xalaat, waaye suba de dinaa ñëw." Yàlla dogal ba yàgg mu far ñëw far ci guddi ga. Sëñ Cheikh itam moom maa ko woo ca bustaan, mu ne ma: "Ana sëñ?" Ma ne ko: "Sëñ baa ngi fi." Mu ne ma: "Ah, mbaa dara jotu ko?" Mu ne ma ne ko: "Fan yii nag daa xaw a si buur." Mu ne: "Ah, kon ne du ma toog, damay dem."
Sëñ Cheikh Saliou.
Sëñ Cheikh Saliou wax ma loolu. Daal di ne suba lay ñëw, ba yàgg mu ne naa far ñëw ci guddi ga la far ñëw, fajar la ñëw far ne far naa ñëw. Ba mu ñëwee delluwaat tay ba itam maa wax na ko: "Man nga demul am jotu dem sëñ Moustapha, waaye dama bëgg nga dem sëñ Moustapha. Boo demee sëñ Moustapha moom am na fu mu teg sëñ boo xam ne wóor na ma ne boo demee lépp lay jëkk a wax: ana sëñ bi. Bu la nee ana sëñ bi, nga ne ko daa siburu." Ba sëñ ba tay ba demee ba mu ko ne ana sëñ, mu ne ko daa siburu. Sëñ Moussa moo taalal boppam oto bi, moo ko continuer oto bi ba ñëw, delluwaatut far. Moo daal dem ci guddi gi toggal ko ceeb boo xam ne bi ceeb bu weex tàll la, bu neex, boo xam ne bi boo koy xool da ngay mel ni daa am xaw moo ko toog, xaw nu mu ko toggee, waaye ba mu ñëwee moom sëñ mos na ci. Jàpp naa ne sax loola ci la mujj a mose moom ci lu ñuy lekk. Waaw, lu ci ne man lu ma fekkee rek laay wax. Ñooñu ne ba ñëwee ci fajar gi te sëñ bi dem, te ñu jaare ne ci foofu seen ci fa foofee, ñu tàggal leen café, toppatoo leen café. Waaye nag ñoom booboo xam ne sëñ bi dem na, Ñu toppatoo leen café, bañ leen toppatoo leen café, ñu ne sëñ bi ne la doon wird, waaye bu noppee dana leen woo moom docteur yi. Ba yàgg laat gay ñëw yëkkati te mu ne Baye Moussa kaay, mu ñëw, mu yëkkati 100 000 jox ma, ne ma sëñ Moussa ne nga jox ko docteur yi, ne leen dafa am garab bu wolof gu mu naan goo xam ngi dañ ko mënut a boole garab yi docteur, waaye nag bu garab yi jàllee rek dañ leen woowaat. Ñu daal di naan seen café, daal di lekk seen mburu bëgg, waaye loolu lañ jàpp rek. Te booba sëñ bi dem na sax, ñu yendoo ca loola. Ba yendoo ca loola, yendu ci man nun ñëpp nag kenn duggut ci biir. Ba yendoo ca loola ba dem ba ca dal ba ca Modou Gueye moom woo nañ ko, yëg na ko moom. Waaye ba mu dem ba yendoo ca dal ba ci aar yi, Modou Gueye ne ma sëñ bi nee na dafa am sarax suñuy sàkk soo xam ne si 90 nag lay doon ak ñeent ay atam. Na yooyu nee na ya nga dénkan ya nga dénk dencaane woon xel koom te bokku ca tasaari woo ko ca daara ja, nañ jëli ca na yooya. Na yooyee nag Moustapha Yacine Guèye moo ko fi indi woon, muy 200 nag. Ñu jël 94 nag. Am ceeb boo xam ne bii 2000 bërigo la ci magasin bii ci Janatu Mawaa, ci lañ ko defoon ak diwam. Mu ne nañ jël ci ceeb booba togg sarax si. Sarax si itam dañuy taal lii ci garab yi Daaru Xudoos yi, taal lii ci buntu kër sëñ Fallu, taal lii ci buntu kër sëñ Tuubaa gi, taal lii ci féete armeel ya.
Moom boobu mi ngi dund te moo sàkku sarax. Ah, dem na.
Waaye booba li ñu dañu doon xalaat, li ñuy laxas mooy ñu bañ koo saraxal. Bëgg a def lépp ci bu ñu ko dencee lépp jeex. Moo tax ñu rey loolu, moom lañ jàppan, moom lañ bëggan, loolu la ñuy jàppan. Waaye nag bi nga xamee ne bi bët set na ba nga xam ne def nañ loolu ba ma wax aatu ñoom ba ñu indi nayo fan fu ñu yóbbu diw ak yëpp ak xaay bi ma leen jox ak lépp, ba bët setee nag ba nga xamee ne bi dañoo jàpp ne nag moom xam nga boobu denc nañ ko ba denc ko ba noppi nag, ba ñu jàpp ne nag wareesu koo saraxal, bi Alaaji Baara ñëwee daal ne sëñ Saliou li mu liggéeyal sëñ Touba ci yoonu murit bisam wareesu ko xomtoo, adduna bépp dañoo war a wàbb ñëw Touba ñu toggal leen. Mu di ñaan, moo tax ñu jàpp bisum ñaan boobu, waaye ñu jàpp ñu woon ñaan bi. Noonu la yëf yi demee.
Ndeysaan. Waaw. Jërëjëf Baye Moussa.
Li mooy am na loo xam it mun moo ko ñàkk a tudd ndax day lu xew te démb rek la xew, te lépp nag ba ma koy seet dama jëy daal di gis jëfi sëñ Saliou. Hôpital bii ci yoonu Darou Mouhty, hôpital bii man dama fee dem, waaye sama yaram dafa daw ci xam ne Serigne Saliou mi bëtam ak bëggam kenn xamu ko. La ca def mooy kee nga xam ne mooy directeur bi di docteur Sourang dafa liggéeyal sëñ Saliou loo xam ne il faut que dana mun da ñàkk a génn ba dina gis ko ci lu wér, ndax fee ci hôpitalu Ndaamaatu bi tabaxal na fa hôpital, tabaxal na fa bâtiment boo xam ne bi dongay sëñ Saliou képp ñoo fa féetewoo, ku dul moom du fa dugg, foofa lañ leen daa fajee. La ca des itam mooy li ëpp ci ay docteur moom moo leen teete ba ñu mën docteur bay faj ba fi ñu toll ñi ngi faj. Loolu lépp ci yëfi sëñ Saliou la. La ca des itam mooy hôpital bu toll nii di ay milliards ñu tàmbali ko di ko tabax égogut, ñu nommé la ca palais ab directeur te nga xam ne pareegut, peinture guñ ko, defaraguñ ko. Loolu xam nga ne jëfi sëñ Saliou. Sëriñ Saliou itam lam daa wax ci docteur Sourang, boo dara masa metti mbaa dara dal ko lu mu néew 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 day mën nañ ma ko wool, bu ñëwee bu ko joxee benn doom bu ko naanee rek fa lay doog a wér, du ko dégg. Way laa bu ñëwee bu laalee yaram mu ne docteur Sourang de bu ñëwee bu ma laalee rek daanaka li neen ci man dana ci jóge. Xam nga loolu itam sëñ Saliou mënu ko ñàkk a feye lii. Hôpital bee ku fa dem te xam ne docteur Sourang da ko taxawoon ak Serigne Saliou jaara naa moom fii, da nga xam ne lee ab liggéey ma jëfa ma, loolu leer na. Loolu itam mu ne su ko ñàkk a wax ndax hôpital bu toll di ay milliards ñu nommé la ci palais, ginnaaw bi ñu tabaxal fa lu mat at di ko defar ak indi bagage yi, te directeur bi ñu wax ko bu yàgg waxatuñ ko, loolu bëriwut ci Sénégal, waaye loolu nag lépp jëfi sëñ Saliou waaw.
Waaw, kon Baye Moussa, sa kàddu yu mujj boo doon tàggatoo ak loo ñuy ñaax ak loo ñuy doole ci social bi.
Waaw, li ma leen di wax daal, nga xam ne moom laa leen di wax, di ko wax sama bokk, di ko wax samay doom, di ko wax samay xarit, mooy ku sëñ Saliou yar ku ne mbaa nga jaar sëriñ bi, war ngaa doon ab royukaay ci, war ngaa doon ab royukaay ci nangoo liggéey, no am diine, jàng alxuraan, saxooy xasaayit. Ku sëñ Saliou yar ku ne loola war na la. Dama koy tàmbalee nag ci samay doom ak samay rakk ak ñi ma nekkal sëriñ bi yëpp. Loolu war na kenn ku ne, loolu ku ne war na la sa digg ak sëñ Saliou. Social bii may wax itam ba tey maa ngi koy soññee ci ngeen góorgóorlu ci, takku te jàpp ci, te xam ne seen bopp képp ngeen di jàppal. Tey liggéeyub toolub sëriñ bi la. Toolub sëriñ bi nag, képp koo xam ne kii wut nga gopp bu baax te nangoo bay, lu fa ñor da nga ci am dara. Koo xam ne kii nag da ngaa yor sa bopp samp ko te béyoo itam, yëga na bu ñuy bay doo, bu ñuy am doo am. Sëñ Saliou moom, li ma wóor mooy ku ko liggéeyal jariñ. Koo seen daal mu ne maa ngi ci tumuranke mbaa damaa sonn te jaar ni Sëriñ Saliou te sëñ bi nangul ko, xamal la mu bëgg am na ko. Loolu moom muy dongo bu jaar ci moom, muy kilifa gu jaar ci moom, muy ndax kilifa yi bare bare bari fii ci Touba day di sëti sëñ Touba, kenn ku ne am nga loo xam ne lii xam naa ne am na lu sëñ bi def ci loolu xay kër ba mu koy def fekke naa ko. Ndax sëñ bi daa moosan ne ma: Moussa, dafa am loo xam ne lii ma dama ko waxan ne ko man de sëñ bi dafa am tuuti lu ma xaw a jaaxal, li nga ma yenn daa bari, ndax yor dépasse yi, bu naw ñëw nga jox ma, xar mu ñëw nga jox ma, gan gu ñëw ma dalal ko, di leen lakkal, leen defal lépp daa des ci man. Ma bëgg na nga wàññi leen li am ñoo ko jox. Mu ne: Moussa de, dinaa la leeral loo xay xamoo ko woon, mooy dafa am yett yu ne ci yow, yett yoo xay mi ngi ci yow. Am nga fulla, am nga fit te doo fàtte, te man dama di fàtte kat. Boo gisee gan kilifa gu ñëw, bu ñëwee ma woo la nga toog, bu ñuy lalal ñu lalal ko. Buñ fa jógee ba am fan boo ma ne bu ma yaa may wax kilifa sangam ne wax na la nangam, te loolu bu ma ko fan dara du ko jar. Loolu tax yett yi yëpp dara mënta jóg ci yow. Te itam am nga fulla joo xam ne ji lii ma la jox nga yor ko, doo jëfe loo xay lii gënalu ma. Am nga fulla itam doo jël sama yëf di ko neexale kenn. Lii tax ma yenn li ma la yenn, nga xam ne loolu moom na dugg sa bopp. Te it sa ku la song itam boo ñëwee mën nga fay fekk. Loolu da foofu doy naa yem. Wasalaam.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xam ngeen ne bi ñu ñëwee nag tey jii gane si Baye Moussa, fekk nañ ci koo xam ne koo xam-xame ko moom Serigne Saliou boole leen kóllëre goo xam ne yaakaar naa kenn duutu ko naatable, muy Baye Bara Dem, moom it doon ci njabootu Serigne bi, bokk ci donge yi Serigne bi yaraloon ko boppam, mu nekkoon ci biir kër Serigne bi. Yaakaar naa dana am kàddu yoo xam ne dana ko def ay témoignage mu jëm ci Baye Moussa. Baye Bara, kàddu Baye Moussa yi nga xam ne nettali na ko foo jaar ak Serigne Saliou ci yërmaande ak ndimbal li ñu mën koo jariñoo, lañ ci mën a indil cay jàngat.
Di sant Serigne Saliou mi nga xam ne mooy léppi nun, amul lu dul Sëñ Saliou. Li may seere ci wax ji itam, Moussa moom amul lenn loo xam ni bàyyi na ko. Xam naa sax lim war a wax lépp moom waxu ko, des na lu baree baree bare. Te lii mu ko waxee ni la demee. Man nag li may ciy seere mooy man maa ngi moom musuma tàggoog moom. Waxtu wu ne maa ngi këram. Am na ñu sax dañ naan ma da ngaa war a toog sa kër, ma ne ko tooguma de. Man ki nga xam ne moom laa àndaloon sëñ bi, lu ma tàggoo moom benn yoon. Kon nag moom lii mu wax lenn luñ ciy teg lu moom da koo dund, da koo dund ci Sëriñ Saaliw, dund ko ci ñoom Aatu, dund ko ci sëñ Bas, dund ko, dund ko, dund ko ci ñëpp rek, dund ko sëñ Beeco. Te booba léegi mosunoo tàggoo. Man day du ma feddiku di dem fenn. Moom laa àndal tey ak ëllëg. Fu mu jëm it fa laa jëm. Moom laa àndal tey, moom laa àndal ëllëg. Na leen wóor ne daal Sëriñ Saliou moom, dund nañ ko de, wutiwun dara, lépp a ngi nu fiy fekk. Barke Sëriñ Saliou. Dong yi itam moom itam lii ngeen def, ñu ngi leen ciy sant. Àdduna bépp mu ngi leen ci sant. Man de seetaan naa ko ba mu jeex, waaye wax dëgg Yàlla, Rafetlu naa ko lool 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 lool. Maa ngi ci biir tey ak ëllëg. Daanaa ci teg sax loo xam ne lii am na ñu ma koy jox. Waaw, waxtu wu ne maa ngi ci, maa ngi weeru dee maa ngi ci daan teg. Kon nag maa ngi leen di seereel ne lii ngeen def, yàlla na ko sëñ Touba nangu ak sëñ Saliou mi nga xam ne moom li koy defal. Yàlla guddal seeni fan, wéral leen te dara bañ leen a jot ci barkeb sëñ Saliou. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen site bi di CKC groupe Khelcom communication. Ñu àndoon ak yéen ci seen émission Foo jaar ak moom, social Majmahun Nurayni fii foo ay di daara doon ko defal, muy social bu am solo boo xam ne dongay Serigne Saliou yi ñu ngi koy taxawal di ci dimbalante ci seen biir. Koo xam ne yitte woon na ndimbal ñu dimbale la, koo xam ne wéré di nga ñu toppatoo la, ba ci ñi nga xam ne sax yàlla dogal na seen i dëkk waaye na mu war a mel melu ko ci sutura. Social boobu nag sëñ Mahmoudan jiite nekk ca bopp ak sëñ Assane Sall, moom ay bànqaas yu ama am solo yoo xam ne benn bànqaas bu ci nekk rek la muy taxawee ci ab liggéey kenn xamul ni mu toll. Am na communication, am na coordination, am na massification, am na it communication yoo xam ne tubaarkàlla macha Allah ci seen taxawaay. Xam naa Baye Moussa, ñi ngi lay sant di la gërëm. Émission bi am na solo, tubaarkàlla macha Allah, ñi koy seetaan seen xol sedd na, ñi ngi bég ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci émission bi. Ñi ngi ci salle bi toog, Baye Bara Dem ñi ngi lay jaajëfal, Serigne Assane ñi ngi ànd ak yow, Serigne Cheikh Touba Faye, Baye Fallou Serigne Cheikh, Serigne Saliou Kébé noo ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax di la jaajëfal. Mbokk yi, émission bi nag mooy émission bi nga xam ne daañu ko doxal ci biir dongo yi ak ñi nga xam ne ñoom la Serigne Saliou yar te naw seen ab yar. Serigne Saliou nag comme yar ku ne dana naw ab yaram, bu ko defee nga indi len nag ci ab yaram ci lim la yare, bu ko defee mu doon xam-xam boo xam ne ñu koy toppatoo ak di ko seeraan di leen ko bàyyi xel. Social bi nag ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp, di ci bàyyi loo xel ñëpp. 1000 francs moo ciy boole nit ki carte de membre ak yéene, ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Social Majmahun Nurayni, jërë ngeen jëf.
Social Majmahun Nurayni fii Fawahidi Darayni, lëkkale dongay tërbiyey Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ak soppe yi. Waa social Majmahun Nurayni am nañu xel, am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal. Waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor, di ay jullit di murit, jëf yiw di seeni na meel. Waa social Majmahun Nurayni coopérative, seen yéene mooy développement santé ak social. Waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy ñii seen doxin wii bu yaatoolee ñu dàqi fi ndóol.